Ñu ne waaw, waxambaane woo am doole, lu ko ëpp doole? Ñu ne jongama. Ndax léeg-léeg nga gis fii waxambaane woo xam ne mën naa peese bërigoog 50, xale bu ndaw di ko tourné. Yàlla mi ngi ciy wax ak ñun ci suñu mbokkam nit ku ñuul mu tedd mu ñuy tuddee Luqmaan, ñu ko daan dàkkantalee Luqmaanul Hakim. Boroom xam-xam yi werante ndax yonantu la wala ndax moom xakim rekk la. Ndax yonantu boo gis, gannaaw bi ko Yàlla joxe nubuwat tamit, boolewaale na ca xikmatu. Looloo waraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàllay wax, dafa ne: huwa alladi baasa fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata. Kon xikmatu ak kitaab ñoom ñaar ñooy ànd. Ñii nag ne waaw, Luqmaan dafa boole woon ñaar yi, di nabiyu di xakim, wala moom xakim rek la woon? Borom xam-xam yëpp d'accord nañu Luqmaan xakim la woon, waaye duhut yonantu. Ñaari borom xam-xam dong ñoo wax ne yonantu la, mooy Ikrimatu ak Shaabiyu. Mboolem borom xam-xam yi, ñu njëkk ña ñu mujj ñi, ñaar ñii dong ñoo far benn làng ne Luqmaan yonantu la, waaye ñi ci des ñëpp dañu d'accord ne Luqmaan xakim la, waaye duhut ab yonantu. Luqmaan nii nit ku ñuul la woon, koo xam ne ay tuñam dafa rëyoon, bakkanam bi yaatu. Moo tax daanañ ko tooñee ci tuñam yu rëy, mu ne sama tuñ yi li muy rëy rëy, xam-xam bu sell mooy génn ci diggante ñaari tuñ yi. Daana wax tamit bu ko daan nit ñi xaw a ayibal ci ñuulaayam bi, mu ne sama der bi ñuul na, waaye sama xol dafa weex tar. Kon xol bu weex moo ëpp solo lépp. Lu sa der mën a mel, bu sa xol xasee weex rek, tabaarakallaahu, moo ci ëpp solo. Te loolu la Yàlla mayoon Luqmaan. Luqmaan doomi tànta la ci yonentu Yàlla Daawuda. Ñenn ñe ne déedéet, doomi mbokkam la. Lu ci mun di am, ku gudd fan la. Avant Yàlla di yónnee yonentu Yàlla Daawuda, histoire bu mos a am ci kaw suuf, Luqmaan moo ko daan àtte. Waaye nag keroog ba ñu yónnee yonentu Yàlla Daawud, def ko muy xalifaab Yàlla ci kaw suuf, yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq, ci la Luqmaan door a bàyyi àtte, jël àtte ya jox ko maanaam Daawuda muy àtte. Ku gudd fan la. Daawuda dafa ñëw fekk ko fi, bàyyi ko fi, mu continuer dund ba ci jamono yonentu Yàlla Yunus. Boroom xam-xam yi ne dund na lu mat 1000 at. Ñenn ñu ne dem dund ëpp na loola, dund na dund ab juróom-ñaari tan. Xam nga rab yi naaw yëpp, tan moo ci gën a gudd fan. Waaye rab yi nga xam ne ay mala lañ di yukkat ci kaw suuf yëpp, jinne moo ci gën a gudd fan. Kon nag ku dund dund ñaar, maanaam juróom-ñaari tan, sa fan gudd na. Tan wi mu mujj dund mu ngi tuddoon Labis. Da daan jënd tan di ko yar, bu dee mu jëlaat beneen. Noonu la def ba ci juróom-ñaareelu tan ba mu tudd Labis. Bi tan bi feebaree ba xam ne day dee, ci la Luqmaan door a joxe yóbbanteem bi, def testament, xam ne moom tamit day génn àdduna. Ba tan may génn àdduna rek, Luqmaan fekki ko, moom tamit génn àdduna. Kon ko gudd fan la. Luqmaan nag, wax naa la nit ku ñuul la. Saïd ibnul Musayyib bokk na ci ñi gën ci taabiina yi. Mos naa toog, benn nit ku ñuul ñëw di ko nuyu, xaw a am complexe ci boppam. Mu ne ko yëkkatikul, du leen ñu xeebu, ndax jamono Yàlla yëkkati na ñett ci yéen. Luqmaan nit ku ñuul la, kenn gënu koo foor. Bilaal mi nit ku ñuul la, kenn gënu koo foor, ndax mooy ki gën a jege Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ la laajee yonentu ku ko njëkk a jege, ku ko gën a jege, ñëw nit ku ñuul. Buñ la laajee yonentu bi ku mujj ca armeelam ba, muy xabroom ba, buñ ko suulee, maam xalifa ne nit ku ñuul la fa mujj, muy Bilaal. Ñëpp ñi bi, moom kenn mu des fa di raasale bàmmeel ba, jël ndox di ko sotti ca bàmmeel ba. Kon nit ñi ñuul ñi diine ji seen loxo lay mujj, ndax ñoo mujj ci xabru Seydunaa Muhammad ba. Ñaareel bi tamit, Bilaal moomu moo gën a jege yonentu bi, ndax yonentu bi moo doon ilimaan ji ci jàkka ji, Bilaal di noddukat bi, di liqaamkat bi. Ilimaan ju ne nag, noddukat ba ak liqaamkat bi moo ko gën a jege. Kon nit ku ñuul xeebuwut. Mu ne ko kon xeebuwu leen. Luqmaan nit ku ñuul la woon, kenn gënu koo foor. Bilaal nit ku ñuul la, kenn gënu koo foor. Mahjaxu mbaa yàllaam Omar ibnu Xataab nit ku ñuul la, kenn gënu koo foor. Ku jàng histoire siira da nga xam Mahjaxu liggéeyam ci diine. Su ko defee kon li la ko wax moo tax Xaadimu Rasul wax na wax ju am solo, daan wax ne walaysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suu al fahmi. Mu ne yor der bu ñuul taxut a defe, yore der bu ñuul taxut a xeebu.
Yore der bu ñuul taxut a def gannaaw. Su ko defee kon boo yoree der bu ñuul buy complexe, léeg-léeg na nga wàcc ci aéroport yi, ndeysaanam gis ni ñuy xeebee nit ñu ñuul ñi. Léegi-léeg tamit ci yeneen place yu bëree bëree bëri, waaye loolu lépp nag daal yow fonkal sa bopp rek. Ku la mën di xeeb, yow fonkal sa bopp, ndax réer yëpp bi ci gën a métti mooy réeri sa bopp. Xam-xam yëpp bi ci ëpp doole mooy xam sa bopp. Waaye loo mën a xam lu mu bëri bëri, boo réeree sa bopp xamatoo dara. Yonent bi du ko nit ñi gëmal sax, dafa gëm boppam, xam boppam. Moo tax Yàlla ba mu ne amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi, door a wax ne wal mu'minuuna kullun amana billah. Kon wal mu'minuuna kullun amana billah, bu amana rasulu amutoon, maanaam wal mu'minuuna kullun amantu du mën a am. Kon yow ku la mën di weddi gëmal sa bopp, ku la mën di réere xamal sa bopp. Loolu boo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbale. Kon nit ku ñuul mosta des gannaaw ci jamono ju yàgg ja, te xoolal bi koy maanaam Saïd ibn Musayyab di wax. Kon kooku bu ñëwoon tey ba fekk suñu jamono ji, fekkee suñu maam yu tedd yi di maami leer yi ci réew mi ak ñu mel ni ñoom, kon dana xam ne nit ku ñuul ku foor la. Su ko defee kon nit ñu ñuul ñaangoog ak seen ak yëkkatiku yi, tabaarakallaahu tamit ak seen fooraay gi. Luqmaan mi nag 10,000 xikmatu ak ñaar la ko Yàlla joxoon. Kàddu gu mu wax du ca delluwaat. 10,000 ñaar yooyu nag moo tasaaroo tey ci mbooleem lang yi ak ci mbooleem xeet yi ak ci mbooleem raaso yi ak waaso yi ñu di ko waxee. Waaye wax ju ci bëri tey borom wax ko nga yéem ko, boo toppoon tànk ba rek mu yóbbu la ci wax Luqmaan. Ndax moom ku ñor la woon. Danaa la wax lenn ci ay xikam yi nga xam ne daana ko waxee. Mos naa woo doom ji ba mu ñëw, mu ne ko: doom, foo tollu del fàttaliku ñaar te nga fàtte ñaar. Mu ne ko: papa, yan ñaar laay fàttaliku di fàtte yan ñaar? Mu ne ko: foo tollu del fàttaliku Yàlla, waaye del fàttaliku dee. Ñaar ñii daal jëlal sa ñaari bët yi nga teg ko ci di ko bàyyi xel. Mu ne ko tamit foo toll fàtteel ñaar, koo defal njekk ci lu baax fàtte ko, ku la def lu ñaaw fàtte ko. Ndax boo defalee nit ñi njekk di ko fàttaliku, bu yàggee nga ñaax leen mu yàqu. Su la nit defee lu ñaaw nga di ko fàttaliku, bu yàggee nga soxor fayeeku mu yàqu. Kon ñaar yi mu ne ko foo ko toll dee ko fàttaliku. Mu ne ko: doom, maa ngi lay bàyyiloo xel ci ñeent. Booy jullee ci wattul sa xol bi, li ko mooy seytaane foyee ko. Booy lekkati wattul sa boli gi, waaye boo ko toppee rek ci loxo ba bu moytuwul nga am problème, da ngay fër wala nga am problème. Mu ne boo nekkee ci mbooloo wattul sa làmmeñ, waaye nekk ci mbooloo gën caa bëri wax, gaa yi bu ñu dem yóbbu la. Moo tax boo nekkee ci mbooloo xamuloo lu mbooloo mbooloo, noppil téye sa kàddu. Mu ne ko: doom, boo nekkee ci néegu jàmbur ñu entré la fa, téyel sa bët yi. Waaye léeg-léeg xam nga nit nga entré ko ci saal wala ci néeg muy xool bay xool ron lal ga, dana xool lu ne lu ne ci kër ga dana ko xool ngir bañ kumpa bëgg lum nettali. Su ko defee kon xam nga loolu lu ama am njariñ la. Mos naa toog sangam ba woo ko ne ko: demal nga rayal ma gàtt. Mu ray ko. Mu ne ko: indil ma ñaar yi ci gën a bon. Mu indil làmmiñ wa ak xol ba, mu téye. Dem ne ko: rayaatal beneen gàtt. Mu ray ko. Mu ne ko: indil ma ñaar yi ci gën a baax. Mu indil làmmiñ wa ak xol ba. Mu ne ko: diddaani laa yajtamiaani, dara mën naa bon boole ko baax. Mu ne ko: ah kay, xol ak làmmiñ bu baaxee moo gën a baax ci nit, waaye xol ak làmmiñ su bonee moo gën a bon ci nit. Xol bu bonee mooy waral soxor, xol bu bonee mooy waral iñaan, mooy waral rëy, mooy waral bëgg àdduna, mooy waral bëgg daraja. Làmmiñ bu ñaawee mooy indi jëw, mooy indi xaste, mooy indi lu yàq bokk, mooy indi rambaaj. Kon làmmiñ yooyu li gën a bon su bonee, xolay li gën a bon su bonee, waaye buñ baaxee ñoo gën a baax, ndax làmmiñ wi ci ngay jàng alquran, ci ngay julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci ngay def istighfar, ci ngay def yeneen ak yeneen ak yeneen. Xol bi tamit lépp loo xam ne lu ñuy def ci lu baax la, xol bi moo koy enregistré, maanaam ba Yàlla mën koo nangu, ndax innamal a'malu binniyaat. Su ko defee kon loolu la waxoon doom ja. Luqmaan mos naa toog dem tukki ñib si, ñu ne ko sa baay dee na. Mu ne ah kon de maanaam togg nañ ma ay mbiram, yenu naa responsabilité bi ngeen woon, coono dikkal na ma. Ñu ne ko sa jabar dee na, mu ne ah kon de lal ba bees na, lal bu bees la may jural, muy beneen soxna rek. Ñu ne ko sa mbokk mu jigéen mi dee na, mu ne sutura la boo xam ne Yàllaa ma ko muur, mënoon na maa teg gàcce gu ne. Waaye bañ ne ko sa mag bu góor wala sa mbokk mu góor mi dee na, mu ne sama gannaaw dagg na. Kon dëgg dëgg nekke mbokk mooy doole, mbokk mooy ndimbal. Moo tax gis nga ñaari mbokk yu ànd mu dëggu ci ñoom, wala mbokk yu ànd lu ñu song mën nañ koo daan. Ak ay mbokk nag bu ñu àndee néew doole du yàq seen ànd ga, mais li ko yàq mooy warante, dajee jayante, wanante gannaaw, jëwante, bu amee rek yàqu. Mag ñi dañ daan wax ne waaw, lan moo ëpp doole ci àdduna? Ñu ne li ëpp doole ci àdduna lépp daal mooy waxambaane wu yàqul boppam moo ëpp doole, moo ëpp kartan. Waxambaane wu yàqul boppam ko am kartan la, lu ne mën na koo attan, lu ne mën na koo yenu, lu ne tamit ñeme na ko. Tax am na ci waxambaane wu doon yëkkati benn saako ceeb ak papaam.
Ci doole ji rek mu ne cas saasaako bi yëkkati ba muy bëgg a tolloog dënn bi. Papa ji di maanaam di yas yasi daal ci waxin, mënta fexe ba yëkkati dara. Doom ja gëdd ko nag ne ko: "Papa, yëkkatil." Yëkkati woo dara. Papa ji xol bi jeex, ne ko: "Bul ma fontoo, yow yaa yëkkatiwul dara, maa yëkkati fii, yëkkati foofu." Te wax na dëgg, ndax al waladu min kasbi abihi. Kon loolu mooy kartan gi. Ñu ne waaw, waxambaane woowu am doole, lu ko ëpp doole? Ñu ne jongama. Ndax léeg-léeg nga gis fii waxambaane woo xam ne mën naa peese bërigoog 50, xale bu ndaw di ko tourné fu ko neex, yenduloo ko, buy téléphoné moom bu ko coupé mu feebar. Kon kookaa ko ëpp doole. Ñu ne waaw, jigéen googu ëpp doole waxambaane, lu ko ëpp doole? Ñu ne nelaw, ndax fu ko nelaw fekk rek tëral ko ba jaaxaanal ko. Ñu ne nelaw moom lu ko ëpp doole? Ñu ne soxla. Xam nga soxla dëgg boo ko amee moom doo nelaw. Amul kenn ku mën a nelaw ku ne suba la tabaski bi, amaguloo xar, nga yore ñaari soxna wala ñett, kenn ku ne di xaar pour nga yeewal ko xar, amaguloo xar di nelaw, mënuloo ko. Amul kenn koo xam ne da nga am ngénteel saaw ci sa këri goro, jubóowu la goro bu jigéen ba mi ngi ne ngéej, sëy ba tas, amagoo xar ba ne suba la ngénte bi ngay nelaw. Amul genn borom kër bu mën a nelaw tey maanaam fanaanwul dépense ab suba. Moo tax dañuy wax toujours ne borom kër saa yu ñàkkee dépense tëdd ci lalam rek dugg na ci matu, ndax matu mooy rek tëddee nu ne. Saa yoo ñàkkee dépense moom tëdd si lal bi nu ne da nga ko tëddee, da nga jaaxaan, da nga wane nu nekk da nga ko def. Su ko defee kon ñu ne waaw, soxla moom lu ko ëpp doole? Ñu ne mbokk yu ànd. Ay mbokk bu ñu àndee ñoo ëpp doole soxla, lu ñu songu daanu ko. Moo tax gis nga Firaaw naag doole jëm amoon bi Yàlla jëlee ñaari mbokk yu ànd ba ñu boolee seen doole ñoo ko génnee pale ba di Muusa ak Haruna. Moo tax Yàlla ne ko: "Sa nasuddu aduduka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan." Gis nga kon mbokk yu ànd lu ama am solo la. Kon moo tax Luqmaan buñ ne ko sa mbokk mi génn àdduna, mu ne sama gannaaw dagg na, maanaam daal néew naa doole. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Luqmaan a ngóog ak njëriñ yu am solo yi mu doon wax. Am na sax ku ñu tuddee imaamu Suyuti yu wasaaya Luqmaan yi, muy ndénkaane Luqmaan, da koo far def ko ab téere, ndax loolu ko boobu téere xam nga bàyyiwul dara. Kon nag su ñu duggee ci li Luqmaan wax, nga xam ne Luqmaan dëgg-dëgg daal Yàlla may na ko. Moo tax mu ne: "Wala qad aataynaa", wallaahi sa dëgg-dëgg joxoon nañ Luqmaana, Luqmaan, alxikmata, xam-xamam njariñ. Moo tax ñu ne ko an eey uskur, santal lillaahi ñeel Yàlla mi la jox xam-xamam njariñ bii, te nga yëg ne wa man yaskur, képp koo xam ne sant na, fa innama yaskuru, ndal payoor ak santam ga, li nafsihi, ñeel na boppam. Waaye wa man kafara, képp koo xam ne weddi na xéewal ak Yàlla, fa inna Allaha, naka Yàlla, ganiyun, aji xooma la walis mbindeefam yi, xamidun, kuñ sant la ci mbooleem melam yi. Wa fàttalikul iz qaala, ba waxee Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, ñeel doomam ja, wa huwa, fekk mbir moomu moom, ya'izuhu, ma ngi koy waar. Lu mu ko wax? Mu ne ko: "Yaa bunayya, yow sama si ndoom Isfaq la, laa tusrik, bul bokkaale, billaahi, ci Yàlla, inna shirka, naka bokkaale, la zulmun, tooñ la, azimun, gu màgg de." Kon gis nga Luqmaan bi ko Yàlla joxee xikmatu, li ko Yàlla njëkk a sant ne ko: "Sant ma, man mi nga xam ne maa la jox lii." Moo tax sant lu ama am doole la, moo bokk na ci xéewal yi gën a rëy liñ koy dékkoo bëgg. Boo bëggee mu sax rek santal. Maanaam dama bëgg wax ne xéewal gu la Yàlla mayati nga bëgg mu sax, yeewee ko buum ak sant. Dañuy wax ne xéewal rabu àll la, buum gi ko mën a yeew ci kër nag mooy sant. Boo santee mu sax ca, boo santee mu dolleeku. Moo tax Alquran ne: "La in shakartum la azidannakum." Yàlla nag dafa tudd dolleeku ga rek noppi ca sax ga, ndax kat luy dolleeku dafa fekk mu sax, waaye lu saxul mënul dolleeku. Kon bam ne bu ngeen ma santee ma dolli leen rek, déggee nañ ci ne kon dafay saxal xéewal ga ba pare ci ñun door koo dolli. Kon nag ku bëgg xéewal gi la Yàlla jox, mu tuuti mu bëri lu mu mën a doon, santal Yàlla ci sa xéewal googa. Sant Yàlla nag ñetti xaaj la. Sant Yàlla ci sa xol, te mooy nga yëg ne xéewal gi Yàlla jox la, moom Yàlla dong moo la ko jox, moom kenn moo ko mën a xeñe. Yaay ju baax mënu koo maye, baay ju baax mënu koo maye, sëriñ bu mën a ñaan mënu koo maye, mën na caa jaaree waaye mënuñ koo joxe. Su ko defee nag gëm googu nga gëm ko ci sa xol moo ëpp doole ci sant yi. Comme la Alquran ne: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Ñaareelu sant bi mooy Yàlla may la nga mën a nga ma noo mën a dimbalee nit ñi. Kon yow toog ne maa ngi sant Yàlla doyut. Bu la Yàlla joxee xam-xam, li ngay santee xam-xam ba mooy xamle. Bu la Yàlla joxee alal, li ngay santee alal ji mooy dimbale néew ji doole yi. Bu la Yàlla joxee xel mu rafet, li ngay santee xel ma mooy nga gindi ci ñi nga xam ne seen xel yi baaxul, dañuy surux ci lu bëree bëree bëri. Bu la Yàlla mayee relation, Nga jël relation boobu tamit sante ci Yàlla, dimbali ci ñi nga xam ne seen loxo jotiwut foofa. Kooku la Yàlla di wax ne i'malu ala Daawuda shukran. Waaye beneen bi nag moo ci gën a tuuti, mooy rek sant Yàlla ci sa làmmiñ, lekk ba suur ne alhamdulillahi alladi at'amani wa asbaani, wala sol yëre ne alhamdulillahi alladi kafaani hada wa razaqani min xayri hawli minni wala quwwa, ak yu mel noona. Kooku moo gën a tuuti ci xeeti sant Yàlla yi, mooy amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Te ñu ci bëri sax buñ koy def dañuy bàkku, fekk na sax santuñu. Su ko defee kon Yàlla nag ne yow daa yow Luqmaan, sant ma man mi la jox xéewal gu rëy gii, mooy xikmatu. Ñu bëri bëgg ko te mënuñu ko am, ndax xikmatu mooy li bëri. Waxu ko ne ko sant ma ngir li ma la jox xam-xam, xam-xam bëriwut. Li xam-xam bëriwut moo tax Yàlla ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan. Waaye li xikmatu bëri moo tax mu ne wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiir. Kon xikmatu mooy li bëri, moo tax mu ne kon jox naa la ko, sant ma. Waaye man nag Yàlla, ku may weddi ci samay xéewal te weddi xéewal Yàlla bañ ko sant, ku ko def rek mbokkam seytaane nga. Moom la Alquran ne inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Maanaam kafura bi ni'matillah, dafa weddi weddi kon la ci xéewal Yàlla yi. Ñaareel ba mu ne ko nag yow Luqmaan, mbaax gi nekk ci yow di xikmatu bi ak sant gi nga def ma yëg na tamit ak bañ maa weddi gi, damaa bëgg nga jëmbat ko ci sa njaboot. Booy def lu baax da nga koy war a jiital sa njaboot. Sa njaboot nag ki ci jiitu mooy sa doom. Moo tax doom ji yéeféer la woon ak soxna si, mu woo leen ñoom ñaar di leen waar. Ba mu ñëwee, li mu njëkk a dindi ci doom ji mooy bokkaale gi nekkoon ci moom. Kon bu la Yàlla joxee njaboot, li nga njëkk a war a defar ci moom, fexeel ba defar pas-pasam. Kon ko ne ko yow doom, benn borom nga am muy Yàlla, moo la bind, moo lay wërsëgal, moo lay rey, soo dee moo lay dekki, moo lay fay sa jëf. Nga fexe loolu mu gëm ko ci xolam. Moo tax Luqmaan bi ñëw, lim njëkk a def ci xolam doom ji mooy àq ji Yàlla am ci doomam ji la fexe ba jox ko Yàlla. Waaye léeg-léeg bu la Yàlla joxee sa doom, gëmeewuloo ko Yàlla, àq ji mu am ji Yàlla am ci moom joxoo ko ko ngir xeñ ko ko, bu ëllëgee àq ji nga am sa doom ji Yàlla dala koy xeñ. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Doom yi nañ gëm ne Yàlla ñu ko wërsëgal. Su ko defee tamit ñu santee Yàlla ci lu ñu ko wërsëgal, lam bëgg ci ñoom ci njaboot gi ñu def ko ci ñoom. Loolu rek, ndax doom lu jafe la. Am na yonent yu dund ba génn àdduna amuñu doom. Yonent Yàlla Isaa ca la bokk, yonent Yàlla Yaxya ca la bokk. Am na ci ñoo xam ne fi ñu ñaanee Yàlla doom ba fi leen ko Yàlla maye ëpp na 30 at. Ku mel ni Zakariya bam ne rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba, ba muy dégg innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya, diggante bi ëpp na 30 at. Su boobaa kon nag yow amagoo 30 at, Yàlla may la njaboot. Kon su boobaa da ngaa war a sante Yàlla ci njaboot ga, jëmbat ci seen xol yi wéetal Yàlla, jàngaloo leen téeréeb Yàlla bi, yar leen yarab lislaam, digal leen ñuy julli, lu baax lu nekk maanaam nga teg leen ci. Loolu boo ko defee sant nga Yàlla ci sa njaboot. Waaye nag bàyyi leen rek, bu ñu xiif, bu ñu mar, loolu xar yi sax xiifuñu ak mar ak mala yi. Loolu boo ci xamee dara baaxut ci. Kon su boobaa da ngaa yor, da ngaa yor waaye yaruloo. Lislaam dafa bëgg ñu yar waaye bëggul ñu yor. Yar gi nag da ngay fexe ba yar rooxu gi, yar bakkan bi, yar maanaam xel mi, yar jëmm ji. Yëpp mooy jiitu xale bi door a mën a baax. Rooxu nag dañ koy yaree ci jaamu Yàlla, bakkan dañ koy yar ci am jom, xel dañ koy yar ci nangoo jàng. Yii boo ko defee sa doom rek, li ci def yëpp mën naa dem ba wuti ko ñëw di la ñëw ci sa kanam ni nga ko bëggee. Kon nag Luqmaan jar naa roy ci li mu wax doom ji. Moo tax mu ne wa laqad aataynaa, wallaahi sa dëgg-dëgg joxoon nañ Luqmaana Luqmaan alxikmata, xam-xamam njariñ. Ñu ne ko an ee uskur, santal lillaahi ñeel Yàlla mi la ko jox. Wa man yashkur, képp koo xam ne sant na, fa innama yashkuru, ndaal payooru santam nga, li nafsi, ñeel na boppam. Wa man kafara, képp koo xam ne weddi na xéewali Yàlla yi, fa inna laa, naka Yàlla, ganiyun, aji xoomal la, xamidun, kuñ sant la. Wa fàttalikul is qaala, ba waxee Luqmaanu Luqmaan libnihi, ñeel doomam ja. Doom ja ñu ne Askum la tudd, ñu ne Saaraan, ñu ne Aasim, waaye turu doom ja amul solo. Moo tax Yàlla tudd ko ci Alquran, lam ko dénk am solo, moo tax noonu la tudd. Moo tax mu ne waxu fekk mbir moomu moom ya'izuhu, ma ngi koy waar. Mu ne ko yaa bunayya, yow sama si ndoom, laa tusrik, bul bokkaale, billaahi, ci Yàlla. Inna shirka, naka bokkaale, la zulmun, tooñ la, azimun, gu màgg. Ki la bind xoolul la fenn, jaarale la fi mu la jaarale, ak li maanaam li nga dund ci sa biiru yaay, ak ñaari ndox yi mu boole ba nga nekk di moom, nga nekk fi mu lay wërsëgal ba nga xëy nekk ponkal di ko utal morom. Dëgg-dëgg tooñ mënul passé loola. Su ko defee kon Yàlla bokkut ñoo kenn ci bind, bokkut ñoo kenn ci wërsëgal, bokkut ñoo kenn ci rey, bokkut ñoo kenn ci dekkil, bokkut ñoo kenn ci fay. Kon buñ ko bokkaale kenn ci juróom yi, suñ ko defee rek mucc. Aaya ji tegu ci nag bokkut ci ndénkaane Luqmaan yi, jumlatul i'tiraadiya la, da ko cee dugal ndax mën nañoo ànd, ndax ñambaas yàqul sër su fekkee morso ba ñoo bokk. Moo tax nag comme dafa wax Luqmaan Luqmaan wax na doomam ji li ko war ci diggante moom ak Yàlla. Yàlla nag bëgg a fàttali doomi Luqmaan ji li ko war ci diggante moom ak waajuram yi, ndax ñaara ëpp doole nag, Yàlla ci ëpp doole ki kuñ war a jaamu, waaye boo ci wàccee rek nag wàccal ci say waajur. Moo tax Yàlla fu mu tuddee boppam rek waajur la cay teg. Foo jàng ci Alquran ñett duñ teqali ko. Fu mu jàngee julli leen, joxe leen asaka moo cay tegu. Fu mu jàngee topp leen ma, topp leen Sayyidina Muhammad moo cay tegu. Fu mu jàngee jaamu leen ma, jaamu leen Yàlla moo cay tegu. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa atiu allaha wa atiu rasula wa aqimu salata wa atu zakata. Ñett yi duñ teqali ko ci Alquran mukk. Moo tax kon gan mboolem mbindeefu Yàlla bind, ki ci gën a war a xormaal, war koo gën a respecté, war koo gën a fonk, war koo gën a toroxlu jëm ci moom mooy say waajur. Moo tax Yàlla bi mu bàyyee ci boppam ci ñàkk bokkaale ji mu amoon rek mu tudd waajur. Waajur wi nag aaya ji mu ngi wàcc ci ku ñu tuddee Saad ibnu Abi Waqaas. Saadu dafa tuub. Foo fekk ci Alquran wa wasaynal insaana bi waalidayhi rek, insaana nga doon ñu ci namu Saadu, ndax lim tontu waajuram yi doonte yéeféer la moo naqar Yàlla. Moo tax Yàlla toujours du bëri lu mu koy fàttali ci téeréem bi. Saadu dafa tuub dugg ci diine lislaam. Saadu moom tamit ki ko tax a tuub mooy Aboubacar Siddiq. Aboubacar moo xëy rek gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu teel. Ba mu ko gëmee, juróomi nit wala ñeenti nit def délégation ñëw ne ko xamuñ la ci caaxaan, kon loo dugg dëgg la. Usmaan ibnu Affaan moo ko wax loolu, ne ko loo dugg dëgg la, man xaw ma Seydina Muhammad waaye yow laa xam, comme yow nag gëm nga ko rek man gëm naa ko. Talxatu wax ko loola, Zubayru yi wax ko loola, Saadu tamit wax ko loola. Waaye gis nga ñeenti ñooñu gëmee ci gëm ak Aboubacar, la Aboubacar am ci ngëneel am nañ ko. Aboubacar bokk na ci rang bii nga xam ne mooy fukk yi yonentu bi raafelo na aljaana ngeen jëm. Fukk ñoom tamit gëmee ca gëmam gëmam aljaana lañ jëm. Yonentu bi raafelo na seen liste te fekk maanaam deeguñu. Kon maanaam am na koo xam ne jërul nga toog di ko campagne. Campagne yàq sa wax la. Comportement bi nga war a comporté war a mën naa xëcc ki nga bëgg a xëcc. Waaye boo fi nekkee di wax di wax loo xam ne ci sa làmmiñ wi la yem, booy noppi mu yem fa. Soo ci campagne ni ci sa làmmiñ wi, bis boo noppee tamit mu delluwaat ca lam nekkoon rek. Waaye kon gis nga comportement wu Aboubacar ak mbaaxam ak njubam moo dugal Ousmane ci lislaam, moo ci dugal Talxatu, moo ci dugal Subayru, moo ci dugal maanaam tamit ku ñuy tuddee maanaam Saadu nii aay ji wàcc. Moom nga dégg maam Alaaji Maalik di xilaas ba ne waman bi daawatihi Usmaanu su salami, loolu la na mu ca wax jooja. Su ko defee nag keroog ba ñuy tuubee, Saadu nag tuub, yaayam woo ko ba mu ñëw ne ko dama dégg da nga gëm Seydina Muhammad. Mu ne ko waaw waaw lool. Mu ne ko dootuma duggati néeg, dootuma kerlooti ci ron garab, dootuma lekkati, dootuma naan feek tubbiwuloo. Mu tontu yaay ja wax ju ñagas ne ko yaay, maa ngi lay yëgal ne boo amoon 100 bakkan, bët bu set benn dee ba mu des mujj ba nga ne maanaam naa weddu yonent bi tamit da ngay dee ni suul la, waaye du ma gëm yonent, du ma weddu yonent bi mukk. Te li ma lay xamal lu gàtt la, soo yeboo ñàkk a lekkati, soo yeboo ñàkk a naan, soo yeboo ñàkk a dugg ci néeg yi, wala nga ñàkk kerloo ker yi, yaa koy yëg, sama yoon nekku ci. Wax jooju nag ñagas na lool ci diggante waajur doonte gëmut Yàlla. Yàlla nag wàccee aaya ji ne ko Saadu, ni nga tontu du noonu, kaay ma wax la ni nga fi sa yaay ànd ak fi sa yaay jaar ak yow ba nga xam ne sa tontu war a rafet ci moom. Moom lay wax nii. Moo tax mu ne ko wa wasaynaa, dénk nañu al insaana Saadu, waaye bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Képp ko am waajur rek te ñëpp ko am, dugg nga ci dénkaane bii. Moo tax mu ne wa wasaynaa, dénk nañu al insaana Saadu bi waalidayhi, ñaari waajuram yi. Ñaari waajur yi ndey ak baay dugg te tasniya ja, mu bàyyi bàyyi fële commencé yaay nag ne xamalatu ëmb na ko yaay ja. Su ko defee mu doxadi, maanaam xamalatu ëmb na ko ummu yaay ja. Ba mu ko ëmbee doxadi na, wax nañ ci doxadi, ala wax nañ ci kaw doxadi, ndax ëmb ga rek doxadi la, jafte ga doxadi la, matu ga maanaam doxadi la, am doom ga doxadi la. Wa fisaaluhu fer ga fi amayni aji nekk la ci 2 at. Bi nga demee ba juddu bi ne coono jeex na, mu lay boot nga yàq sa bopp di jooyaka lu nekk, mu yàq ay nelawam di la toppatoo diiram 2 at. Kon nag an yeey uskur, santal lii ñeexal ma man Yàlla mi la bindu, kere ya toqantal ma miyu toqoolu ma ko fenn, togg ko ba mu nel nekk la mu war a nekk. Waaye tamit wali waal dayka nga sant sa ñaari waajur yi ma la jàllale ba nga am de. Maa ngi lay yëgal ne illee ci man dong lay jublu si, ci lay dellu si almasiru mujjuwaay ba, ci man tamit ngay mujj de. Kon nag ma sant. Wa in jaahadaaka, buñ la toggee ñoom ñaar nag, sa ndey ak sa baay, ala an tushrika, ci nga bokkaale bii ci man maa laysa laka, loo xam ne ñeexlu la bii ci ilmun xam, mooy buñ la tey naree togg loo xam ne man Yàlla xawma ko, mooy digle gu ma ko, nekkul ci sariya pour nga bokkaale ma. Su boobaa nag falaa tuti'humaa, bu leen topp ñoom ñaar de, wa saahibhumaa, na nga ànd ak ñoom fi dunya, ci àdduna, maarufan, ci njëkk. Waaye wa tabi, nga topp sabila man, yoonu koo xam ne anaa ba dellu na ilee jëm ci man de.
Ndax suma ilayya topp jëm na ci man marji'ukum seen ak delluwaay de, fa unabbi'ukum dana ma solo leen bi maa ci la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tax ma loon di ko jëf de. Lii ku ko Yàlla wax sa yaram war a daw, ndax nit dafa gaaw a fàtte. Man nga dem rek nekk fi waxambaane, commencé wàccee tubéy, sol weeri gannaaw, mère bi commencé wax nga ne mère bi dafa bëri wax, wala nga nekk jànq nekk sa digg taar, ku ne bëgg la, nga yaakaar ne bu asamaan si doon daanu man nga koo taawu ci sa taar ak ni nga mel, wala nga dem jàng sa xam-xam jay la, wala nga ami diplôme ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp jay la. Mère bi wax nga ne naanaam dafa bëri wax, wala nga ne borom kër gi wax nga ne dafa compliqué. Loolu lépp doom yaa ngi koy wax tey seen waajur yi. Am ñoo xam ne bon nañu ba seen baay yi dañuy wax ñu ne waxul dëgg. Ñenn ñi passé nañ foofa, dañuy xeex ak seen waajur yi. Ñenn ñi lu sa xel daj ci lu bon maanaam ña ngi koy def. Su ko defee nag yow paa bi bu nga waxee dana compliqué, buñ teree fi nga nekkoon nga nekk fa rek. Jamono ji ñu toll, képp kuy borom kër wala nga seere entreprise wala nga am loo jiite, ñu dénk la ko ci wàllu diine wala ci wàllu àdduna, boo compliqué dañ la dénk doo ko mën a complété. Kon compliqué mooy war a mën a complété liñ la jox. Kon moo tax boo déggee paa bi dafa compliqué rek da nga am jàmm. Waaye boo kon paa bi non, amul benn problème, dama la bëgg a seet si, mu ne heure bu la neex ñëw, paa bi amul problème, mère bi nangam ak nangam, yàqu am na problème am. Waaye bu la waxee nga ne ko xel xalaatul ngay ñëw kër ga, paa bi dafa compliqué, waat naa ci Yàlla bu la gisee mën na laa rey. Su ko defee kon nag nga am jàmm. Kon moo tax yéen borom kër yi na ngeen compliqué, su ngeen ko defu rek bu ngeen mën a complété maanaam di leen Yàlla teg ci seen njaboot ji. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla ne kon li ma dénk doom mooy waajur wi. Tudd na yaay, tudd na ñoom ñaar ne bi wàll bi rek bàyyi bàyyi, daal dina commencé tudd yaay. Ndax nag yaay li mu sonnee ci doom, bàyyi sonnee wut ko ci. Moo waral bi waa ji ñëwee ci kanam yonent bi ne ko waaw, nit ñi ne dañoo bëri, ana kan moo gën a yell ma rafetal jëmee ci moom? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaawam, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaawam, mu ne ko sa yaay, ba muy ñett. Mu ne ko gannaawam na mu door koo wax sa baay. Kon delloo na ko ci yaayam ñetti yoon, door koo delloo ci baayam benn yoon. Moo tax kon waajur yi bu ñu amee àq ci doom, àq yi bu doon ñett, ñaar yëpp yaaya ko moom. Bu dee ñeent la, ñett yëpp yaay moo ko moom. Ndax yaay fi mu jaar ak doom dëgg-dëgg, baay nag sonn na lool waaye jaaru fa ak moom. Ndax nag boo seetee yaay bu naqaree rek yaayay taxaw, baay ak doom ñoo bokk doom ji, waaye su baaxee rek baay ji tiitaroo ko, su bonee rek mu féetale ko yaay ji. Sa sëy bu bon bi mënoo woon a ñàkk am lu mel nii, lii nga fi liggéey moo tax lii nga am, yaay ji du yaay di jooy rek te fekk ñoom ñaar ñoo ko seq. Noonu naka noonu tamit yaay ak baay bu ñu nekkee ci kër, bu jafe-jafe amee rek baay dégager responsabilité bàyyi yaay. Kenn ku ne ci ñun boo demee sa kër, sa doom tilim, su solul yére, looy wax? Ana yaay ji, kaay solal sa doom ji yére, waxatoo bokkatoo yow. Bu demee tamit tilim ñu war koo sang, nga ne ko ana yaay, mu ne mi ngi nii, ma ne kaay sang sa doom ji. Naka noonu tamit boo amee ay gan mu ñëw commencé dugg seen biir, bëgg leen a tilimal wala bëgg leen a tànqal, nga ne ana yaay ji, woo ko, kaay téye sa doom ji, yow bokkatoo. Bu guddee même bu ngeen bokkoon benn lal muy jooy, looy wax? Da ngay wëlbatiku rek na ko naxal sa doom ji, kon bokkatoo. Waaye nag bu doom demee ba am 30 at, 40 at, mënoon laa nuyoo 200 000, mën a jënd xaram Tabaski, bàyyi na commencé tiitaru: ah sëñ bi, xamoo ne kii mooy sama taaw? Ma ne ko dama ko yéex a wax, maa ngi koy door a xam tey. Foofa rek la ñu door a commencé tiitaru, waaye li passé lépp yaay mooy taxaw. Moo tax Yàlla nag delloo la ci sa yaay, ba mu tuddee ñoom ñaar mu delloo la ci yaay. Yaay kon ku jër bàyyi xel la, te yaay xolab njureel bi mu am ci doom moom rek moo ko am. Ndax doom bu tekkee ñëpp bëgg nañ koo jur, ñëpp bokk ak moom, waaye bu tekkee dee tamit yaay rek moo koy féetewoo. Kon yaay ku sonn la, moo tax Yàlla di bàyyiloo xel yaay yi. Moo tax nag yonent bi ci wax jooju mu wax dañ ciy déggee ne sa yaay ak sa papa buñ sayatul, soo leen dimbale na yaay ja ëppale. Soo amee 3000 joxal mère bi ñaar, jël paa bi jox ko benn, ndax moo gën a yaay a gën a néew doole, ku gën a néew doole moo gën a xeyoon dimbal. Su fekkee tamit yow yaa yore kër ga, ñoom ñaar a ngi sëy mais yaa leen yore, ndimbal rek ngay def, booy dimbale tamit na yaay ji ëppale. Su fekkee nag paa bee yore kër gi, yore mère bi, yore la, ah su boobaa nag booy joxe na paa bi ëppale, ndax loo ko jox mu jox ko mère bi. Waaye nag bu may wax noonu na fekk loo ko jox mu jox ko mère bi de. Waaye su fekkee loo ko jox tamit mu yóbbu ko ci àll bi, su boobaa tamit na mère bi ëppale. Kon maanaam yaay jar na bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi mas naa ñëw toog, benn saxaabi yu ñëw ne ko sama yaay de xanaa fay naa ko, lu ma doon defal lépp defal naa ko ko, daana ma boot maa ngi koy boot, daana ma yóbbu maanaam ma tilimu may sang maa ngi koy sang, daana ma tëral maa ngi koy tëral.
Daanaa jooy guddi, mi ngi jooy guddi, maa ngi koy nax. Wax a wax ba waxam jeex, xanaa fay naa ko. Yonent bi ne ko ne laa waaxidun min mia, amaguloo 1%, 1% sax maanaam fayaguloo ko ko. Ba ko waa ji waxee Omar ibn Xattaab boo yaaje di wër Kaaba ga ba tolloo ko, Omar ne ko xanaa fay naa ko de. Omar ne ko ataarifu talqa, ndax mos nga lan mooy matu? Ndax matu nga sa kii nga boot? Mu ne ko non non. Mu ne kon mën koo fay. Kon yaay yi kenn mënu leen a fay. Xale yu góor yi, bu leen topp seen kartan gi, bu leen topp safara woowu di yëngal ci seen xol yi ba ngeen bëgg a négliger mère yi wala ngeen négliger paa yi. Papa yi ak ba ak yaay yi promotion lañ. Promotion nag dafa laaj profito, waaye boo fi xaaree ba sa promotion bu bàyyi woon la gannaaw te gërëmut la, koo man di laxasaay di ko liggéeyal da ngay torox rek, waaye bu la gërëmee doo am njariñ. Koo mën a takkaay di ko laxasaay di ko liggéeyal te sa yaay gërëmut la tamit te wan na la gannaaw, sa promotion jeex na, promotion ba jeex na. Kon yaay ak baay promotion lañ. Boo saa yoo yeewoo di leen gis rek, gaawal nga profité ci ñoom ba dañ laa wan gannaaw. Buñ la wanee gannaaw rek nga mujj yàqule. Kon nañu bàyyi xel ci yaay yi bu baax a baax, bàyyi xel tamit maanaam ci waajur yi. Kon gis nga kii li muy nekk nekk xéeféer, tontu bii mu tontu yaayam tax na maanaam mu naqari Yàlla ba Yàlla wàccee ci aaya ji. Te aaya yu mel nii bëri na ci Alquran. Wa wasaynal insaana moom dafa bëri ci téere bi lool, waaye lépp luñ ci namm rek mooy tontu googu. Kon sa baay ak sa yaay, même bu ñu nekkul jullit, xormaal leen, fonk leen, dundal leen, bu ñu ñàkkee waddu leen, dee leen nemmeeku. Waaye lépp nag luñ la bëgg a togg lu sa diine nanguwut, weddil yonantu bi, bul julli, bokkaaleel Yàlla. Su boobaa nag bàyyi leen fa fële te nga dem topp Yàlla, ndax Yàlla nag mu ëpp intérêt yow ci yow ci ñoom. Moo tax yonantu bi ne innama taatu fil maaruf, topp moom ci luñ xam rek lañ koy def, luñ xam nag mooy li Yàlla digle. Waaye sa sëriñ ak sa borom kër ak sa waajur ak ku la ci sant lu Yàlla santaanewut, lànkal nga bàyyi ko fa te dem di feeg Yàlla. Muy sëriñ bi, muy waajur yi, muy ko mën a doon. Buñ la santee nag loo xam ne dafa dëppoo santaane Yàlla, demal nga def ko. Ñoom ñu am yool ci digal giñ la ko digal. Waaye su ko defee nga xam ne tamit ñoom diglewuñ, dañoo jottali kàddu Yàlla rek. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax mu ne ko buñ la toggee pour nga ñëw bokkaale, bul nangu loola. Su ko defee kon aaya ji loolu lay jàngale. Léegi nag aaya ji tegu ci mi ngi continuer ci Luqmaan lim dénk doom ja. Luqmaan li nga xam ne moom la dénk doom ja wax na ko. Bi mu ko dénkee ba pare na, doom ji ku dëgër bopp la. Ñaari riwaaya moo ci am. Ñëpp d'accord nañ ne doom ji ak papa ji ay xéeféer lañ. Ñu ne waar na leen ñoom ñaar pap, kon yaay ji ak doom ji ay yéeféer lañ. Ñu ne waar na leen ba ñu jébbalu dugg ci diina ji. Ñenn ñu ne déedéet, doom ji daal sonn te jébbalu. Suleymaan dafa jël, Luqmaan dafa jël benn saako dugub, waaraate gum waaraate dindi benn pepp, bu waaraatee dindiwaat beneen pepp, ba pepp bu mujj ba doom ji taxul mu tuub. Mu ne ko doom, li ma la waar su ma ko waaroon montagne yi sax maanaam mu danañ mujj jébbalu dugg ci diina ji. Doom yaa dëgër bopp. Ba mu paree nag ba wax ko loola, doom ji nag posé ko question bi ma bëgg a wax, laaj ko baay ji ne ko waaw, li ma lay laaj, man su fekkee def naa jëf ju bon wala ma jëf-jëf ju baax te ba ma koy def kenn nekkut fa, naka la ma ko Yàlla di fayee? Fu Yàlla nekk ba may mën a gis man kenn maa fa nekkoon. Xam nga kii kéeféeram bi jéggi na dayo. Ba mu paree rek ba Luqmaan doo mottalil ko nag la defoon sa benn pepp dugub ba rek, ba mu ko waxee kàddu gi ma ko dafa daane rek doom ja dee. Kon dafa jël doom ji di ko waar, di ko waar, di ko waar ba doom ji dee. Léegi tamit doom yu bëri yegg nañ foofa. Ndax gis am ñoo xam ne da nga waaraate ba sonn dara. Kon su boobaa tamit saxal ci nopp yi di waar rek. Lum la lum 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 la lum laaj rek yow nga la ko jaral. Guddeeg bëccëg nga nekk ci. Léeg-léeg nga yore njaboot waaye mënoo fexe ba ñu yeewu fajar julli. Nga ne yee naa leen ñaari yoon soxna yi wala doom dama leen di bàyyi, du noonu. Bët bu set rek saxal ca biir nga yee leen, ut sa satalaak ndox rek nga sotti leen ko. Loolu boo ci saxee bu yàggee rek danañ commencé julli. Waaye yee naa leen ba sonn mënuma ci dara, nangam ak nangam, loolu waxi caaxaan la. Ndax tamit ñi waajur yi nag dañuy xaw a bàyyi seen loxo tuuti. Ndax yow sa doom ji ñaareel li nga xam ne intérêt àdduna la, lum ci xaw a sàgganee ñëpp dégg leen, waaye intérêt bi Yàlla bi lum ci sàgganee kenn du leen dégg. Tey ñu nekk ci àll ba ku ci am doom mu xëy na dew ma tool, dëkk bi dégg leen. Yàlla bu mu nekk sax nawet taw bu njëkk ba doom ji ne man du ma dem tool, wala nga nekk sa doom mu war a dem liggéey mu xëy na liggéeyu maag yenn yi ñëpp dégg leen. Kon bu bañee jaamu Yàlla tamit na nga jëflanteeg moom. Soxna yi tamit noonu, foo toll rek del digle, bët bu set boo yeete rek bu yàggee nga tuur leen ndox, bu yàggee ñu commencé julli. Waaye nag qu anfusakum wa ahlikum naaran dafa jar a bàyyi xel. Moo tax kon Luqmaan gàttañ lu dafa mujj di waar doom ja ba doom ja dee, mu noppalu, ñoom ñaar ñu mujj noppalu. Lim ko mujj a waar nag lay wax si nii. Doom ji dafa wax ne ko su ma defee lu bon wala ma def lu baax, Yàlla moomu naka la ma koy faye, fu ma gisee ba ma koy mën a fay? Mu kii dox foofu la mën a yem. Mu indil ko aaya ji. Mu ne ko yaa bunayya, yow sama si ndoom, innaha naka jëf ju bon wala sax jëf ju baax, in takku bu nekkoon misqaala habbatin kem pepp, min xardalin mu bàyyi ko ci bàkkaar, pepp bu ndaw lay doon, fa takku nekk moom pepp booba fi saxratin ci doj wu ñu tuddee saxratu, wa aw fi samaawaati wala mu nekk ci juróom-ñaari asamaan, aw fil ardi wala mu nekk ci juróom-ñaari suuf, lu mu nëbbu nëbbu yaati dana indi bihaa ca pepp booba allahu yàlla. Inna allaha naka yàlla moomu latifun ak ñëwenti la ba mën a génnee pepp ba fa nekk, xabirun ku dañ kumpa la ba xam saxuwaayu pepp ba. Yaa bu ne yow sama si ndoom ak mi na nga taxawal dàkk asalaata julli, waamur del digle bil ma'rufi ci lu baax, wanha nga tere anil munkar ci lépp lu xaraam, wasbir na nga muñ ala ma asaabaka lépp lu la jot ci tere ga ak digle ga. Wa inna zalika naka digle lu baax ak tere lu bon te jiitu ca, min azmil umuri mi ngi tukkee ko ci dogu mbir yi de, mbir yi yàlla dogu ñu war koo def ci la bokk. Kon mu ne ko doom, pepp bàkkaar, xam naa ñu bari ñu may déglu mën naa am xamuñu bàkkaar. Pepp bu ndaw lay doon gu bàyyi ko ci benn ñax, ñax ga ñu koy tuddee bàkkaar. Waaye namut ci sax pepp bàkkaar, dafa cee bëgg a namm lu gën a tuuti, loo xam ci lu gën a tuuti rek loolu la ca namm. Moo xam maanaam daratu la bi gën a tuuti bu nekkoon ci saxaratu wala mu nekk juróom-ñaari asamaan wala mu nekk ci juróom-ñaari suuf sax, yàlla xam na nam fa nekkee, mën na ko indi. Waxuma la nag jëf ju baax joojaf wala nga jëf-jëf ju bon, loolu waxi dof rek la. Gis nga kon tudd na maanaam fii saxratin, door a wax fi samaawaati. Kon nga déggee ci ne saxratu nekkul ci asamaan, nga déggee ci tamit ne aw fil ardi, kon saxratu bi muy wax nekkul ci maanaam tamit ci suuf. Saxratu doj la woo xam ne yéeféer yi mooy ñu jëf-jëf ju bon, seen jëf yu bon ya foofa lañ koy bind. Ñoom seen jëf yu bon yooya foofa lañ koy bind. Moom lay alquran tuddee sijjiil. Wa ma adraka ma sijjiil, mu ne kitaabu marquum. Loolu la na moom mooy saxratu. Ndax boo jëlee suuf si, Ibnu Abbas dafa ne suuf yi ngay gis ci gannaawu jën la nekk, aw jën moo téye suuf si. Xam naa jën wa rëy na. Mu ne jën woowu tamit ndox a ko téye, ci ndox la nekk. Ndox mooma ci benn doj la nekk. Doj woowa malaaka maanaam moo ca nekk, yenu doj wa, doj wa yenu ndox mi, ndox ma yenu jën wa, jën wa yenu suuf si. Léegi nag malaaka mooma tamit fa mu taxaw ba mën a yenu maanaam su doj woowa mooy saxratu. Saxratu kon ma nga ca suuf, juróom-ñaareeli suuf, foofa la nekk. Mu ne kon nag lu toll ni pepp atome bi gën a tuuti bu nekkoon ca saxratu booba, wala mu nëbbutu juróom-ñaari asamaan, wala mu nëbbutu juróom-ñaari suuf tamit, yàlla na la mu ngi nii. Waaye lim daanee aay ji moo lay xam ne mën na ko, mooy latifun xabiir. Yàlla moomu ñëwenti na ba mën na koo génnee, waaye ku dañ kumpa la ba xam ne saxuwaay pepp booba fa mu nekk, kenn du yàlla. Moo tax ba mu ko waxee lii, mu ne ko tamit yow sama doom del julli. Kon li muy tekki mooy ku amati doom digal ko muy julli. Luqmaan bokk na ci dénkaane doom ji moo ne ko demal nga julli ji. Waaye gis nga ko tamit li fi Ahmed Tidiane ci Almaktum di wax ne xale mooy yar moromam ma, mu ne ko doom xale ga, waaye del digle lu baax, tere lu baax, di tere lu bon. Ndax xale bu fekkee mooy waar moromam ya, day tax xale bi xaw a gën a waaraatu, da gën a mën a gaaw a waaru maanaam. Moo tax mu ne ko kon tamit demal nga waaree ji, looy nekk nekk ndaw, del digle lu baax, del tere tamit lu bon. Waaye bu nekkee mag bi moo dem ba béjjaaw toog di waaraat, dañuy wax li nekk mag rek moo tax muy toog di wax li, waaye ba muy nekk ndaw defu ko woon, nangam ak nangam, loolu lépp ay xijaab lay doon. Waaye su fekkee xale bu nekk lu mu tuuti tuuti da ngay waar moromam yi di leen wax lu baax, ñu nekk ca classe di jàngi, wala ñu nekk ca maanaam métier ma di ko jàng, moo xam lu ñu mën a doon, wala ñu nekk ca chauffeur ya, wala ñu nekk apprenti ya, wala ñu nekk ca gaaru ceer ya, ñooña bu ñuy waaraate, waaraate woo mooy gën a jeexital ci keneen kuy wax ak ñoom. Ndax su boobaa ñoom rek ñoo fay nekk, dañu xam ne kii li muy wax maanaam benn xijaab bu la war a gàllankoor ba doo ko gëm nekkatu fi. Moo tax kon mu ne ko doom demal nga waaraate ji, nga digal sa morom yi lu baax, tere leen lu bon. Waaye wan mu tegal ko ci tamit ne ko lu la sa mën a dal muñ ko. Xam nga digle lu baax moom amul problème, nit ñi fekk yàlla ñuy digal moom duñ la def dara. Waaye fi problème bi nekk mooy tere. Bis boo taxawee commencé tere ne fii duñ fi misigee, wala nga ne fii kenn du fi làmbu, wala nga ne fii kenn du fi bàkku rek, problème ya jug, ña ñooñu ñor commencé yëkkati yat, coow la bëri, xeex am. Kon toujours conséquence bi yëpp nekkul ci digle, mais mu ngi ci tere. Tere moom lu ca mën a judd ci musiba ci lay juddoo, waaye digle moom problème nekkul ca. Kon nag loo tereeti, lu la ca mën a jot tamit toogal maanaam nga muñ ko, loolu la ko bëgg a wax. Moo tax mu ne ko yaa bu ne yow sama si ndoom, innaha naka jëf ju bon wala jëf ju baax, in takku bu nekkoon misqaala habatin kem pepp, min xardalin mu bàyyi ko ci bàkkaar, fa takku nekk pepp booba fii saxratin ci doj woowu ma tudd muy saxratu, aw fi samaawaati wala mu nekk ci juróom-ñaari asamaan, aw fil ardi wala mu nekk ci juróom-ñaari suuf, Yaati dana indi bihaa ca pepp ba Allahu Yàlla. Lu tax mu ne inna laa naka Yàlla latifun ku ñëwanti la ba mën a génnee pepp baag tuuti waay baag nëbbuwaay ba, waaye xabirun ku dañ kumpa la ba xam saxuwaay ba. Yaa bunayya, yow sama si ndoom, aqimi na nga taxawal dàkk asalaata julli, waamur del digle bil maarufi ci lu baax, wanha neel na nga tere anil munkar ci lépp lu xaraam, wasbir na nga muñ ala ma asaabaka lu la jot ca digle ga wala ca tere ga. Inna zalika naka digle lu baax tere lu bon te jiitu ci ña koy digal, min azmil umuuri mi ngi tukkee ko ci dogu mbir yi de, ci mbir yi nga xam ne Yàlla dafa caa dogu yooyee ca la bokk. Kon doom jàngoo waaraate woowa loolu la ko mujj wax. Mu des nag Luqmaan ku yéeme la ci xikmatu. Li mu njëkk a def waaraate yi ci doom ji mooy àq ji Yàlla am ci doom ji la ko njëkk a wax, fexe ba jëmbat ko ci muy wéetal Yàlla. Ndax mbooleem topp Yàlla yi bi ci ëpp doole mooy wéetal Yàlla, mbooleem mooy Yàlla yi bi ci ëpp doole mooy bokkaale Yàlla. Ba mu ca bàyyeekoo mu fàttali ko tamit àq ji nga xam ne moom ci boppam di waajuram am na ko ci doomam, Yàlla dugal ci jumla ja. Ba mu ca bàyyeekoo tamit nag mu digal ko ci àq yi Yàlla am ci moom gannaaw wéetal gi julli. Kon pas-pas mooy jiitu ba pare nga door a pratiquer li nga pas. Waaye boo fi xëyee di jullee ka woor ka te yow sa pas-pas baaxut, du am solo. Kon sëñ Moussa Ka dafa daan wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am solo ngay ñaw fàttee fas wëñ nga. Soo xëccee rek la nga ñawoon yëpp topp la, waaye boo ko fasee rek li nga bëgg maanaam mu topp la foofa, la nga bëgg mu mel mu mel ko. Su ko defee kon ba mu defaree pas-pasam nag mu ne kon nag aqimi salaata. Ba mu ca bàyyee ko ci mu ne comme yaa ngi taxawal julli, fexeel loolu nga tasaare ko ci société bi ñu lay déglu ak ñi ngay dund ak ñoom ci bi nga fexe ni nga mel ni mel ko. Léegi nag bi ñu ci bàyyee ko ne mi ngi wax doom ji na doom ji war a comporté woo. Léegi nag comportement doom ji la bëgg a defar. Loolu nag lay jeexalee ndénkaane yi mbiram Luqmaan ak ndénkaane ya jeex. Comportement doom ji dana ko wax ak moom ne ko doom booy wax bul biiñ di yëkkati sa lex yi ngir rëylu. Doom bu booy dox bul puukareewu di jaay doole naan dama yokk poids yu kenn xamut. Waaye doom booy wax tamit na nga sànni, na nga suufeel sa kàddu. Kon yar na ko ci nu ñu war a doxee, yar na ko ci nu ñu war a waxee, yar na ko tamit ci booy wax yow sa bopp naka nga war a comporté woo ci sa jëmm ji. Su ko defee fexe ba sa jëmm ji nekk di message, waaye booy wax lu nekk nga dugg ca loola tamit day waral li ngay wax sax du dem fenn. Kon lii la ko bëgg a wax, nga xam ne kon lii tamit ñun ñëpp kenn ku ne am nga ci yóbbal, ñu ngi koy wax. Moo tax mu ne ko wala tusaa'ir bul jengal xaddaka sa lex bi li naas ñeel nit ñi, mooy wax di biiñ rek di jaay réy réylu. Wala tamshi bul sigirle ci dox fil ardi ci suuf, wala tamshi bul sigirle ci dox fil ardi ci suuf maraxan ak sigirle. Bu la neexee nga ne ko wala tamshi bul dox fil ardi ci suuf maraxan ngir sigirle, li ajlil maraxi. Inna laa naka Yàlla laa yuhibbu du yool kulla muxtaalin képp daagu haa kon faxuurin kay puukare waa kon. Waq fit na nga digg doomu fii masika ci sa dox bi, waq dud na nga suufeel min sawtika sa kàddu bi. Inna ankaral aswaati naka li gën a sibu ci kàddu yi ci bakkan la sawtul xamiiri mooy kàddu mbaam. Kon bàyyiwul dara. Wala tusaayir xaddaka li naasi mooy ñenn patron yi ni ñuy def. Léeg-léeg nga toog ak góor toog di wax ak moom muy biiñ, dana ñëw bi yëkkati lex bi wàccee ko. Man xam naa ko ko mënoon topp ndoor sax ñu wan la ko ci écran bi, nga xam ne loolu du doy waar la. Léeg-léeg góor ñi di biiñ, jigéen ñooy wax tamit di biiñ. Loolu rëy rek lay tekki, ku rëy rek moo koy def. Te xam nga biiñ moom golo dong la jekk, golo rek la biiñ jàpp, ndax Yàllaa ko bindaale noonu. Kon yow booy góor wàcceel sa xar-xaram bi bañ di biiñ, waaye wax yëkkati sa lex bi wàccee bale. Luqmaan nee na ko yow sama doom loolu bokkul ci yiw, bu ko def. Wala tusaayir xaddaka li naas. Su ko defee loolu bokkul ci baax. Moo tax sax benn saay dafa daan wax ne wa kunna idal jabbaaru saara xaddahu, su ko defee aqam naa lahu min maylihi fa taqawwama. Mu ne ñun yaaram yi buñ mosaan a toog koo xam ne dafa réylu di mbërlu di wax di biiñ di yëkkati xar-xaramam baax a wàccee, te saasa lañ koy jubbanti ba mu jub kocc, ñu ne ko lii bokkul ci ak yiw, bàyyi ko. Kon loolu kenn mësu koo gërëm. Moo tax mu ne ko tamit booy dox ci suuf na ngay yëg ne loo def defal, moom loo def defal. Mënoo yëkkati sa mbagg yi di ko kóol ba mu yegg ca montagne ya, mënoo jaay doole ci yokk poids ba xar suuf si. Kon loo def defal, defal ndànk. Moo tax mu ne ko wala tamshi fil ardi marahan. Mu daanee laay ja nag ne ko ndax Yàlla kat bëggul kuy dox di puukareewu di jaay doole, waaye bëggul tamit kuy tiitaru. Muxtaal day dellu ca marché bi ci wala tamshi, faxuur ga day dellu ci wala tusaa'ir xaddaka li naasi. Su ko defee kon benn bu day dellu ca morom ba. Li gën a yées te ku manqué di ko def mooy tiitaru, ndax yëpp tiitaru rek moo koy waral. Wax di biiñ tiitaru moo koy waral, dox di jaay doole ak maanaam di jaay da nga yokk poids tiitaru moo koy waral. Ku gën a manqué ci nit ñi nag mooy nit kuy tiitaru. Xam nga li tax?
Koo gis muy tiitaru, la muy tiitaroo dafa génn na jëmm ja, amul dara looy tiitaru lu nekk ci sa biir jëmm. Kon loo yow loo am ci tiitar ba? Boo fi nekkee tiitaru naan sama juddu dafa rëy, samay maam yi, tiitar ba maam yaa ko moom, loo ci am? Kon jërëtu ko. Soo fi nekkee tiitaru ne sama oto bu rafet bi maa ngi ko jëndee nangam ak nangam, tiitar ba oto bee ko moom, loo ci am? Nga toog fii tiitaru ne sama yére yi, tiitar ba kon oto maanaam yére yee ko moom. Boo fi nekkee tiitaru damaa bari xaalis, xaalis ba moom tiitar ba yow loo ci am? Kon tiitar ku koy def yaay ki gën a manqué, ndax yaa ngi tiitaroo loo xam ne yow nekkut ci yow, ndax la ngay tiitaroo dafa génn sa jëmm ji. Moo tax mu ne kon inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Beneen bi ci mu ne ko doom booy dox na sa dox diggu doomu, buy dox di parax parax yi waaxu, waaye buy dox tamit di yéexamtalu ba kenn xamul ne mu mel ni ko amul soxla, waaye na dox ba rek nekk dox boo xam ne dafa diggu doomu ci diggante gaaw ak yéex. Mu ne ko tamit booy wax wàcceel sa kàddu gi, waaye kàddu yëpp bi ci gën a yées mooy kàddu mbaam, ndax mbaam dafa takkook saytaane. Moo tax Yonent bi daan wax ne fu ngeen dégg mbaam ŋaax rek muslu leen Yàlla ci saytaane, xam ne mbaam dafa gis saytaane. Waaye fu ngeen dégg ganaar sab rek tudd leen Yàlla, xam ne dafa gis malaaka. Kon kàddu yi Yàlla gën a bañ bokk na ci kàddu mbaam, bokk na ci kàddu kuy woote jëmee ci xare muy ci musiba rek, bokk na ci kàddu kuy yuuxu ci wàllu dëj ak yu mel noona. Yii kàddu Yàlla da koo bañ. Xam nga mbaam moom ni muy déparé neexut, ni muy daanee tamit neexut, ñaar yépp a naqari. Kon tamit yow nekk ci mbooloo te mbooloo moo toog yaay sa gën a bëri wax te la ngay wax dara amu ci njariñ, kooka maanaam baaxut. Da nga war a wàccee sa kàddu bañ a sax wax. Waaye Sénégal nag bala ngaa xam bëri wax gi rek dara bëgg a xew. Buñ ne combat am na, balaa bu defee 2 weer commencé nañ maanaam commentaire ya, ñenn ña sax maanaam joxe nañu verdict ba te fekk arbitre bi soufflé gut. Comment maanaam làmbu ja passé ñu commencé di ca commentaire aat 2 weeraat, war a nekk di liggéey di wax rek. Bu football amee noona, Sénégal daal lu xew da ngay foog ne loola ñoom moom ñoom lépp lañ, maanaam bu bëri amee da ngay foog ne Sénégal yëpp entraîneur lañ, waaye tamit bu football amee da ngay foog ne ñëpp entraîneur lañ, kenn ku ne da nga si joxe sa xalaat. Lamb ji ngay taxaw ne voilà moo yàq combat bi, da koo teel a song, dafa waroon a cokkaas xaar ko, te ngay nekk di wax a wax a wax ba tardé. Football bi ñëw nga ne dafa teel a génnee dangam, da ko waroon a dugal ci première mi-temps bi, latéral bi mooy senn, défense bee baaxut, nangam ak nangam, lu ci sa yoon. Moo tax sëñ Abdoulaye daan wax ne suñu réew mi ñaara ko yàq: kii waxta la muy wax xamul ca dara te kenn mënu koo tax a noppi, ak kii waxta la muy wax xam na ca dara mais lam xamoon jeex na mu continuer wax rek. Mu ne lu yàq rek ñaar ñi ñoo ko yàq. Moo tax kon wàccee sa kàddu am na solo, wàccee sa kàddu am na solo. Su ko defee kon nag, waaye nag buñ koy wax mooy ci lu bon moom waroo wax sax ba ko yëkkati, waaye buy lu baax yëkkatil sa kàddu, dara newu ci. Omar ibn Xataab ci lu baax bu daan wax, bu daan julli, day yëkkati kàddoom di biral gee geeg suba geeg tàkku timis ji ba foo toll ci dëkk bi di ko dégg. Abubakar buy biral nànk lay wax, kenn du ko dégg. Benn waaye dem kalaame leen ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar mi bu ñu jiitee di biral parce que li ñu wax kenn du ko dégg. Omar moom buy biral foo tollu dégg kàddu gi. Yonent bi xool leen ne waaw yow ah Omar, loo jublu ci sa biral gii di wax ca kaw? Mu ne ko ñett: dama bëgg a dàq saytaane ndax nu mu gën a dégg sama kàddu gi daw. Ñaareel bi, damaa bëgg Yàlla gërëm ma, su ma déggee may yëkkati sama kàddu di yooxu dana ma yërëm. Beneen bi tamit dama bëgg a dàq gémmentu ci man, ndax loo gémmentu gémmentu soo commencé yooxu rek nelaw ya dem. Moo tax Yàlla jël julli nelaw yi mu def ko muy julleeg biral. Timis day fekk yaa ngi dugg ci guddi gi, sa bët yi bëgg a dugg ci sa kii, sa bët yi commencé gëm, ñu ne la koy biral ko ndax booy nelaw. Gexe gi day fekk gaa yaa ngi bëgg a nelaw, ñu ne la biral ko. Fajar gi da ngaa bàyyee ko, suba gi da ngaa bàyyee ko ci nelaw, ñu ne la biral la ndax nga xeewu. Su ko defee kon nag Omar ne man ca kaw laay wax. Aboubacar yow nag? Mu ne ko man kat comme Yàlla dégg na ma, du ma fi nekk di yuuxu, nànk laay wax, du ma ci sonn moom. Yonent bi ne nga leen kon nag Omar xaw la wàccee sa kàddu, Aboubacar nga xaw a yëkkati, ngeen dajee ci diggu doomu, te xayrul umuri awsatuha. Kenn du yonent bi, moo mën a fekk ñaar ñu jotee, kenn ku ne mu xàtte leen, kenn ku ne am dëgg, jox sa morom loxo, jox ko loxo, te kenn du mere sa morom. Loolu ko am xam-xama ko man. Yàlla ñu Yàlla taaf ci barkeeb yonent bi, taaf ñu ci barkeeb Alquran mi, wàccee ko ci ñun, wàccee ko ci yéen. Kon ngeen teg seen baaraam foofu ba Yàlla indi ñu fi. Teg sa baaraam nag danaa koy wax, daara jee ko moom. Moo tax ko waxati ne maanaam tegal sa baaraam te du daara ji rek, war nga ñoo fay dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla mi ngi ciy ñaax nit ci xéewal yu rëy yi nga xam ne nii defal na ko ko. Xéewal yu rëy yi asamaan ëmb ko tamit tax koo jóg, ak xéewal yu rëy yi suuf ëmb ko tamit tax koo jóg. Li suuf ëmb bari lool, géej gi bokk ci, ak or ba mu ëmb, jamaa ba, waaye li suuf ëmb gàncax gi bokk ci, Ak mbell yeeg li ñu ëmb ci or, ci jamaa, ci yeneen xeeti matières yi nga xam ne nit da koy soxla, te loola lépp nit a ko tax a jóg. Li asamaan si ëmb ci xeetu xéewal ak ci wërsëg, lii ci wàllu jant bi, lii ci wàllu weer wi, lii ci wàllu biddiw yi, lii ci wàllu niir yi nga xam ne moo lay indil ndox, te fu ndox am rek wërsëg am fa. Omar dafa daan wax ne wa haysu yujadul maa'u yujadul maalu. Lii lépp nag Yàlla jox ko nit ba ne daal sa mbërtal naa samay xéewal ci yow nit ki, xéewal yu feeñ yu sa bët yi mën a jàkkaarloo, muy am gi nga am rek di nit xéewal la. Yàlla may lay doom, may lay soxna, may la alal, may la loo mën a fajee sa soxla, may la wér, may la jàmm, may la sécurité. Yooyu yëpp xéewal la bu la jege te doo ko gis. Xéewal gu nëbbu gi gëm Yàlla moo ci ëpp doole, bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bépp xéewal gu bët mënta tege rek, loola mooy xéewal ak baatin. Xéewal goo xam ne bët mën na caa tege mooy xéewal ak zahir. Ku mu ci ñaar yi nag boo ko doon jéem a lim du jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Léegi nag xéewal yooyu la Yàlla tudd tuuti, ànd ak li xéewal yi bëri yépp nag am na ñuy taxaw di daggi santeeg Yàlla te amuñu benn téere, amuñu benn xam-xam, di wax lu ñaaw jëmee ko ci Yàlla, di ko wax ci yontu, moom lay wax fi nii. Moo tax mu ne alam taraw, xanaa yëggul seen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, saxara, tàggat na, lakum ñeel leen, maa fi samawaati, li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf li ñu ëmb ci xéewal. Wa asbaxa, lëwal na, alaykum ci yéen, niamahu, xéewalam yi, zahiratan, mbir mu muy aji feeñ ba seen bët ya mën a jàkkaarloog moom, wa baatinatan, ak muy aji nëbbu. Ànd ak xéewal yu rëy yi li muy bëri bëri, am na ci lenn ci xeetu nit ñi mel ni Nadir, ñu ngi daggi sante yonentu bi ci wàllu Yàlla, te amuñu téere, amuñu benn leer gu leen di leeral ca la ñuy wax, dañ ko teg rek ci seen bakkan. Moo tax mu tafal ci ne wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi, man koo xam ne yujaadilu, dañoo dàgg sante fillaahi, ci mbiram Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu dul benn xam-xam, wala hudan, du caa kenn benn njub bu koy mën a gindi, wala kitaabin, du caa kenn benn téere, muniirun, bu koy leeral. Te ku mel ni wa iza qila, ndem waxeef na, lahum ñeexal leen, ittabi'u, topp leen, maa anzalallahu, la wàccee na ko Yàlla, xaaloo, ñu ne bal li fi nekk daal ñun nattabi'u, dañuy topp, maa wajadnaa, lim fekk, alayhi, ci moom, abaana, suñ bàyyi, lu suñ bàyyi newoon rek la ñuy topp, mu yoonu seytaane. Yàllay laaj ne ah, ndax ñoom dañuy topp yoonu seytaane, di topp seytaane? Aw dégg nga, walaw kaana, donte mbir moomu nekk na, seytaanu, seytaane moomu ñuy topp, yad'uhum, di leen woo, ila azabi sairi, jëmee leen ci lu leen di bijjël mbugalam safara, tamit moom la ñuy topp, ñii de perte nañ. Kon gis nga ko, aaya jàngoog ak xéewal yu rëy yi ñu Yàlla tàggatal. Soo ko doon tënk daal, da ngay wax ne li fi ne lépp nit a ko tax a jug. Nit nag su xamee boppam, Yàlla rek moo ko tax a jug. Waaye leneen lu dul Yàlla rek nit a ko tax a jug. Moo tax nit ba muy ñëw dafa fekk lépp pare. Dimanche ci la Yàlla commencé bind àdduna, altine, talaata, àllarba, alxames, lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci asamaan ak li ñu ëmb ñoom ñaar ci xéewal ak ci teraanga lépp pare. Mu des nit. Yàlla door a bind Aadama mii nit ci diggante tàkkusaan ak timis, ne ko yow laa mujjee bind, li ma doon bind lépp di ko jiital, dama lay mujjee pour nga ñëw jariñoo ko. Ñëwal nga jariñoo géej gi ak lim ëmb, ñëwal nga jariñoo asamaan si ak lim ëmb, ñëwal nga jariñoo suuf si ak lim ëmb. Su ko defee nag yow soo xamee sa bopp, man dong maa la war a tax a jóg, yeneen yi ci des yëpp yaa ko tax a jóg, foo ko fekk rek mën nga koo jariñoo. Yàlla tamit yemut ci loola, mu lëwal xéewalam yu feeñ yi ak xéewalam yu nëbbu yi mu topp nit. Bi nga defalee xéewal, mu génnee njaboot ci sa biir, nga koy xool sa bët di ca bànneexu, muy xéewal. Mu tàggatal la waruwaay boo xam ne ci jéeri ji la, muy xéewal soo bëggee sa yoon gàtt, muy waruwaayu oto yeeg yi ci ajoog métro yi. Nga ne dama bëgg a tukki te fi may dem oto mënu faa dem, mu tàggatal la avion yi ci lu toll ci waxtu yu néew, mu yóbbu la fi nga bëgg a dem, yaag say bagage yëpp ngeen xaj ci. Nga ne ko fi ma jëm du nekkatul jéeri ji, nekkatul jaww ji, mais foog ma traversé géej, mu tàggatal la bi maanaam bato yi ak féeri yi, yaag say bagage yëpp ngeen tegu ci ba fa ngeen war a yegg. Loola lépp ay xéewal la yoo xam ne nit ki mi ngi jàkkaarloog moom.
Waaye dana ko miin a miin a miin ba du ko gisati. Mu topp tamit tàggatal la xéewalu biir. Toog rek Yàlla baaxee la ngay jullit, loola doy na xéewal. Yàlla baaxee la nga sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di def ndigle yi, di bàyyi tere yi, nga am ci sa bopp ak kóolute ci li nga nekk. Loolu tamit am yaqiin, loola bi maanaa tamit xéewal la goo xam ne gu rëy la. Xéewalu Yàlla daal duñ daj di topp nit ki ba ba muy feebar. Bam demee ba feebar, Yàlla ne ko may naa la sa ñetteelu xaaju alal muy sulus bi pour nga jagee ko sa jëf yu bon yi ak tamit nga yokkee ko sa yiw. Moo tax nit ki bu demee ba feebar moom ñetteelu xaaju alalam lu ko ci neex sañ na koo def. Mu dem a dem xéewal yi di ko topp ba mu dee, mu ne ko ba tey maal may naa la sa ñetteelu xaaju alal, bokkul ci luñ lay war a donn, loo ci bëgg ci testament luñ lay war a defal ci lu war a yokk sa yiw yaa ko moom. Mu dem joxe ko, ñu sang ko, Yàlla ne ko may naa la dee nga ñu sang la, gaat nga ci maanaam nga set wecc ci bàkkaar, waaye tamit may naa la pour ñu sang la perkaal bu bees boo xam ne yaa ko njëkk a daloo, gaat nga ci bi maanaam ni perkaal bi beesee ak maanaam ni mu weexee nga weexee ko tàll ëllëg ci sa kanam borom. Ñu tëral la ci loolu, mu ne may naa la julli, julli ñetti xaaj la, waaye ni ma la maye woon sa ñetteelu xaaju alal ci feebar, may la ñetteelu xaaju alal bi nga deexee, may naa la ñetteelu xaaju julli ga. Julli ñett rek la, mooy taxawaay, rukkoo, sujjóot. Yàlla ne la may naa la taxawaay bi te man nga bàyyee ma rukkoo bi ak sujjóot bi. Moo tax julleeg ñëw amul rukkoo amul sujjóot, taxawaay rek la. Lii lépp di ay xéewal yoo xam ne mu ngi topp nit ki tabaarakallaahu ba ci biir bàmmeelam. Su ko defee tamit malaaka ya ko fay fekk lañ koy laaj ak nañu yàkkalee bàmmeelam ak sécurité ba mu fay nekk ak ba na muy dekkee yore téeréem ci loxoom ndeyjooram, jéggi siraat ci nu mu gën a gaawee ba jël lusma am ci aljana. Lii lépp ay xéewal yu dul jeex la yu Yàlla defal nit. Kon nag bu nit ki dëgëree bopp di daggi sant ci mbiram Yàlla, te moom ma koy wax amul benn texte, amul leer gu ko tunkum ba mën a wax loola, teg ko ci bànneexu bakkanam, nga wax ko mu ne li sama baay yi nekkoon ak sama maam yi laay topp, te loola bu ko toppee mu yóbbu ko safara. Kon dëgg-dëgg nit ki bi ko Yàlla joxee xel mu war a mën a jëriñoo ci xéewal yi, moom jël na xel moom a màbb ko, yàq ko, ba loola xirtal ko ci loo xam ne tey day tax maanaam mu texee di day tax tamit maanaam mu al ko dem safara. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Moo tax mu ne alam taraw, xanaa yëggul seen ak xam ni anna laaha naka Yàlla saxara tàggat na lakum ñeel leen maa fil ardi nekk ci juróom, maa fi samaawaat nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak nekk ci juróom-ñaari suuf, wa asbaxa sëmbërtal na alaykum ci yéen ni'amahu xéewalam yi, zahiratan mbir mu muy aji feeñ, wa baatinatan ak mbir mu muy aji nëbbu. Waaye ànd ak lii lépp wa mina naasi am na ci lenn ci nit ñi man koo xam ne yujaadilu daggi sante fillaahi ci mbiram Yàlla bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam, wala hudan du caa kenn genn njub gu koy mën a gindi, wala kitaabin du caa kenn benn téere muniirun bu koy leeral. Te wa idaa qiila leen waxeef na lahum ñeexal leen ñoom ñooña ne ittabi'u topp leen maa anzalallahu la wàccee na ko Yàlla, qaalu ñu ne bal li fi nekk ñun daal na tabi'u dañuy topp maa wajadnaa liñ fekk alay ci moom aabaaw naa suñ bàyyi. Yàlla ne ah, ndax dañuy topp lañ fekk seen bàyyi muy yoonu seytaane, aw walaw kaana mbir moomu donte nekk na seytaanu seytaan yad'uhum di leen xoo ila azabi sair jëmee leen ci lu leen di bijjël mbugalam safara. Kon dañuy perte nañ, kon loolu lañ wax. Lii la Yàlla wax ak ñooña. Waaye tamit alquran dafa nekk ci dayo toftale, tudd na ña Yàlla joxoon xel sa mbërtal ci seen kaw xéewal, ñu war a jël seen xel moomu mu war leen a teete bañ mën a jëriñoo xéewalu Yàlla yu feeñ yi ak yu nëbb yi. Ñu mujj sànq xel ma, topp ko ci bànneex ba mu mujj yóbbu leen safara. Ñu jëfandikoo seen xel ma nag ba mën a gis xéewalu Yàlla yu feeñ yu nëbb yi, ñoom la Yàlla wax ak ñoom nag ñoom tamit ba dugal leen aljana, comme na mu waxee ak ñële ñu sànq seen xel ba dugal leen safara. Moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne wa man yuslim képp koo xam ne jébbal na wajhahu jëmmam ja lépp la ci namm donte xar-xaram lay firi, ilallaahi jëmee ko ci Yàlla, fekk wa mbir moomu moom muhsinun aji wéetal la Yàlla. Kooka de faqad istamsaka ngëb na bil urwati ca buum ga al wusqa ji gën a dëgër. Wa ilallaahi jëm na ci Yàlla aqibatul umuuri mu jëm mbir yi de, te mooy rey geeg dekkil geeg fay geeg la ci aju. Waaye wa man kafara képp koo xam ne weddi na ba jëfandikoo wut xelam mi, falaa yaxsunka bu mu jàq loola yow yonent bi kufruhu weddeem nga, ndax ilaynaa ki ñun dong la jëm ci marji'uhum seen ak delluwaay. Te bu ñu ñëwee su ma fay nabbiwun dana mu solo leen, maanaam fa nu nabbiwun dana mu solo leen ñun Yàlla bi maa amilu ci liñ doon jëf de. Inna Allaha naka Yàlla moomu dinañ ko solo, alimun aji xam la bi zaati sudur nekk ci jëmmi dënn yi de.
Kon la feeñ moom waxi nopp. Te bu ñëwee nu matti'uhum, ñii danañu yóbbuloo leen qalilan, lu néew ci àdduna, summa nadtaruhum, topp ñu loru leen, ilaa azabin, jëm ci mbugal, xaliifin mu xiis. Waaye nag lii kon la mujj ak ñoom. Mu ne kon koo xam ne da nga jël sa jëmm ji jébbal ko Yàlla ak wéetal Yàlla lal ko, yaa ngi mel ni ku bàyyeekoo ci montagne yore buum gu dëgër di wàcc, wala nga bëgg a yéeg ci montagne yore buum gu dëgër di yéeg ak moom. Masal la urwatul wusqaa ji, maanaam lépp la. Xam nga tey kuy yéeg ci montagne wala gën la koo jegeel, kii dugg ci biir teen bi wala mu daanu ci biir teen bi, buum gu dëgër lañ koy yoor buy dugg ak buy génn, waaye bu buum nga melut noonu rek mu daanu ànd, mu daanu waat ci biir. Ki nga xam ne tamit dafay liggéey ci wàllu courant bi, am benn pot lampe boo xam ne dafa brûlé, mu war a yéeg, buum gu dëgër lay takk ci ndiggam di yéeg par nànk ba mën a yéeg, ba mën a yegg, defar la muy defar tamit wàccaat. Yàlla nee na nag ku jàpp ci alquran, jàpp ci lislaam, jàpp nga ci buum gu dëgëree noona nga wóolu ko ba mën laa dugal teen wala mu génnee la. Buum gu dëgëree noona ba nga mën a yéeg ak moom ci pot lampe bi, buum gu dëgëree noona ba mu mën laa yéeg ak yow ci montagne ba mu wàcc la. Waaye nag ku jàppul ci lislaam ak loo mën a jàpp, yaay ki jàpp ci buum goo xam ne moom boo ca jàppee tabaarakallaahu dafay mujj dagg nga daanu ànd ak moom. Kon dafa bëgg a wax ne lislaam daal buum gu dëgër la. Kon yow mi may déglu, boo jàppee ci lislaam jàpp nga ci buum gu dëgër. Li des nag mooy yow fexeel nga jàpp mu dëgër, waaye li nga jàpp bu dëgëree te yow jàppoo mu dëgër tamit du sotti. Kon lislaam buum gu dëgër la, ku ci jàpp góorgóorlu nga jàpp mu dëgër, nga def ndigle ya, bàyyi tere ya, su loolu amee rek nga mën a mucc. Aaya ji tegu ci nag mu ne yéeféer yi seen xel mu bon mi luñ ko ñàkk ñàkk jëriñoo, pourtant boo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf ak li ci aju ci xéewal yeeg wërsëg yi, ñu ne la Yàlla. Kon li ñuy tuddee tawxiidu rububiyya, kon ñoom maanaam d'accord nañ ci, waaye nag seen problème bi mooy tawxiidul uluhiyya yu mel noonu lañ mënul am. Waaye nag boo leen laajoon asamaan ak suuf ak li ci aju ku ko bind, ñu ne la Yàlla. Moo tax mu ne wala in saaltuhum, wallaahi boo leen laajoon man ana kan xalaqa moo bind samaawaat juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf yi, la yaqulunna danañu wax ne Allahu, Yàllaa ko bind de. Yàlla ne kon qul waxal yow yonentu bi ne alhamdu sant lillaahi ñeel na Yàlla. Waxal ne ko alhamdu melawu sax te rafet lillaahi ñeel na Yàlla ci lay yu leer naññ yi. Waaye bal li fi nekk aksaruhum li gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ loolu de. Yow nangu nga ne Yàlla bind li fi nekk, waaye Yàlla moomu nangu koo jaamu. Nangu nga ne Yàllaay wërsëgal, Yàllaay rey, waaye nag yeneen ya ci aju yow nanguwula, kooku perte la. Moo tax mu ne lillaahi aji sax la ñeel Yàlla maa fi samaawaat nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Ay mbindeefam lañ, ay jaamam lañ, ay moomeelam lañ. Inna Allaha naka Yàlla moomu nag moom ko, huwa moom dong alxaniyu mooy aji xoomal walis jaamoog jaamam yi, waaye alxaniyu mooy aji xoomal walis mbindeefam yi, alxamidu mooy kuñ sant ci mbooleem meloom ya. Kon Yàlla xoomal na jaamu yi ñu koy jaamu, yokku dara ca nguuram ga, mbindeefam yeeg seen bëri gi yépp yokku dara ca nguuram ga, waaye dafa ñoo bind ngir ñu bénéfice rek ci moom, waaye moom bindut ñu ngir bénéfice ñu, ndax mooy samad. Ñépp a daw jublu ko te moom jubluwut kenn. Kenn ku nekk tamit la nga ko jubloo rek boo demee tabaarakallaahu fekk ko ca noona. Su ko defee kon nag li fi nekk ci asamaan ak suuf ak li mu ëmb lépp jaami Yàlla lañ, mbindeefam lañ, moomeelam lañ. Bu ko defee ñépp daw ci moom te moom dawut jëm ci kenn. Kon mooy xaniyu waaye mooy xamidu. Aaya ji tegu ci dafa wàcc ci délégation bu waa Quraysh yi, ndax bi yonent bi nekkee Makka Yàlla wàccee woon ci moom wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi, balaa jay jeex mu ne wa ma utiitum min al ilmi illa qalilan, joxuma leen ci xam-xam lu dul lu tuuti. Ba mu demee Madinatul Munawwara nag, yahuud ya def délégation ñëw ne ko yaa wax ne Yàlla joxut ñu ci xam-xam lu dul lu tuuti, waaw loolu ñun nga ci namm wala sa nit ñi nga ci namm? Mu ne ko kullan anaytu, yéen ñëpp laa ci namm. Mu ne ko loolu kon nu mën a amee? Yow xanaa réeré woon ne Yàlla jox nañu téere bu ñu tuddee Tawreet, te Tawreet boobu Yàlla wax ne fiiha ilmu kulli shay'in, xam-xamab lépp rek ñu ngi ci Tawreet, te Yàlla ne xam-xam bu tuuti la ñu jox, xanaa sa gaa yi nga ci namm waaye duwul ñun ñi am Tawreet. Yonent bi ne leen yéen ñëpp laa ci namm, da nga réer. Tawreet moomu li mu ëmb ci xam-xam ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan, Soo ko comparé woon ak xam-xamab Yàlla ba, matul toqin ci géej. Mu commencé nag di leen wax xam-xamab Yàlla ba ak bëriwaay ga, di leen koy misaal ak ca lañ xam, waaye xam-xamab Yàlla ba kenn mënu ko misaal kenn. Mu ne ko li ma la bëgg a xamal xam-xamab Yàlla bi, mbooleem juróom-ñaari suuf yëpp bu ñu leen boole woon, saxal ko lépp ci garab, amul benn espace lu dul garab nekk na fa. Nga jël garab yooyaag bànqaas yaag xob yaag lépp les ko mu nekk xalimba. Nga jël géej gu ñu tuddee baxrul muhiit, muy géej gi gën a rëy ci àdduna bi, boole koog yeneen juróom-ñaari géej ci waxin, loolu lépp nga def ko muy daa. Li fi nekk ci mbindeef, ci malaaka, ci mala, ci njanaaw, ci nit, ci jinne, ñoom ñëpp yore xalimba yooya di soos ci daa jooju nga xam ne mooy géej gi. Su boobaa mu ne ko géej ga dana ñiis, xalimba ya damm, ñay bind dee, te xam-xam ak Yàlla ba du jeex. Dana mel ni toqin ba tey loolu lépp ci géej, moom la koy wax si nii. Moo tax mu ne ko wala wa anna maa fil ardi, donte woon li nekk ci suuf lépp, min sajaratin ci garab dafa nekkoon aqlaamun di xalimba, wal baxru te mbir moomu géej gi di baxrul muhiit, yamudduhu dana tëbb géej googu, min baadihi tukkee koo na ca gannaaw géej googu, sab'atu abhurin yeneen juróom-ñaari géej, sab'atu abhurin juróom-ñaari géej, yooyu yëpp ñu boole leen ñuy daa. Wallahi maa nafidat du jeex kalimaatullaahi xam-xamab Yàlla yi. Inna Allaha naka Yàlla asiisun ku not la ci nguuram, xakimun ku xereña la de. Kon da koo misaalal ci lim xam rek, waaye xam-xamab Yàlla ba kenn mënu koo misaal ci dara. Te bu tuddee fii juróom-ñaar, namu ci juróom-ñaar. Arab dafa jàpp ne li gën a bëri ci limam rek mooy juróom-ñaar wala 70. Moo tax muy waxee limab juróom-ñaar wala 70 dafa bëri ci liminu arab, dañoo bëgg loola. Moo tax Yàlla ba muy wax fale ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila. Sab'a sanabila boobu namul ci juróom-ñaari gub, lu bëri rek la ci bëgg a wax. Ak tamit ba muy wax yonent bi ne ko in tastaghfir lahum 70 marra, boo leen doon jéggalul 70 tamit du ma leen jéggal, namul ci 70, dafa bëgg a wax ne rek boo leen doon jéggalul lu mu bëri bëri bëri, man du tax ma jéggal leen. Kon limab juróom-ñaar dafa Yàlla da koo bëgg, ndax arab yi maanaam dafa bëgg loolu, te Alquran ci lànginu arab la bokk. Moo tax sax yaa ngi dégg yonent bi naan sab'atun yuzilluhumullahu fi zillin yawma la zilla illa zilluhu. Juróom-ñaar Yàlla dana leen keral ci bis bi nga xam ne benn ker am lu dul keram nga. Ñu bëri la bëgg a wax rek, moo tax mu tudd juróom-ñaar. Waaye limab juróom-ñaar moo neex Yàlla, moo tax mu jël suuf si def ko muy juróom-ñaar, mu jël asamaan def ko muy juróom-ñaar, naka noonu tamit mu jël safara def ko muy juróom-ñaar. Aljana sax juróom-ñaar la, waaye firdawsi moomu wala illiyina moomu nga xam ne quartier la ci firdawsi mooy juróom-ñetteel ba. Waaye dafa mel ni illiyina dafa mel ni Almadi ci waxin mel ci Dakar nekk ci quartier, noonu la illiyina mel ci firdawsi. Moo tax yonent bi daan wax ne bu ngeen di ñaanati aljana, ñaan leen Yàlla firdawsi, ndax moo ca dàq. Quartier la ca rek moo tax muy juróom-ñett, waaye li ma juróom-ñaar la. Bëgg juróom-ñaar a tax ba nga demee di wër Kaaba ga, yaa ngi ko wër juróom-ñaari yoon. Bëgg juróom-ñaar a tax sax bi ngay dox Safa ak Marwa, juróom-ñaari yoon maanaam nga ko dox. Kon juróom-ñaar daal lim la boo xam ne bu Yàlla bëgg la. Doomu aadama tamit boo seetee dundam ni muy soppeeko, mi ngi soppeeko ci diggante juróom-ñaar. Fi nga dundee ñaareel ba fi nga amee juróom-ñaari at, lépp daanaka xamoo dara, xàmmeewuloo dara lu bëree bëri. Boo demee ba tegaat ci yeneen juróom-ñaar, beneen changement day ñëwaat, nga tegaat ci yeneen juróom-ñaar, na maanaam daal sa dund saa yu juróom-ñaari at doolee ko rek changement am ci. Moo tax Yàlla tënk juróom-ñaar yu di soppeeku ci ñeenti anam, ne innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasuru fil amwali wal awlaad. Wax ju rëy la. Dafa bëgg a wax ne doomu aadama bu juddoo ba bu muy amee ñaari juróom-ñaar, muy 14 at, xelam mi lépp lëhu moo ciy nekk. Lëhu mooy fa moo xam ne amul programme, fa moo xam ne teguwul ci xel. Boobaa da ngay bëgg di dawal ay mbege, wala nga yore oto boo xam ne mënut a yóbbu kenn, ak fetal goo xam ne mënul tiire kenn. Soo demee ba mag rek am foofu rek commencé ko maye ko wala nga jox ko sa rakk yi. Mooy fi nga juddoo am maanaam ba bi nga amee juróom-ñaari at, juróom-ñaari at yi nga am ba juróom-ñaari at muy 14. Su ko defee tamit boo ci tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar, maanaam da ngay bëgg innamal xayaatu dunya la'ibun, foofu lëhu ngay bëgg, mooy fo moo xam ne dafa tegu ci xel. Ngay fekk nga am 20 at ak nangam, da ngay bëgg bëre bi, wala nga bëgg football bi, wala nga bëgg fecc meeg yeneen yi ci aju, nga xam ne fo moo xam ne teg nañ ko ci xel la ci waxin. Boo ci tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar, 30 at ak nangam ngay am, zinatu ngay bëgg, mooy lu rafet rek. Da ngay bëgg yow sa bopp nga rafet, sangu ba set, diwu, sol yëre yu rafet, am oto bu rafet, soxna su rafet, kër gu rafet. Su boobaa zinatu rek ngay dund. Waaye nag boo ci tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar, Tafaaxur ngay dugg, yaa ngi dugg ci presque 50 at jëm kaw, tiitaru rek, magam 70 at tiitaru rek, naanaam nangam ak nangam maa ko am, maa moom nangam, maa def nangam, loolu rek lay topp. Waaye boo ko tegaat yeneen 7 at nag, takaasur ngay am, mooy maa gën a bëri la nangam, maa la ëpp ay titre foncier, maa la ëpp ay oto, maa la ëpp doom, maa la ëpp soxna. Takaasur jooju ngay nekk nag, moo tax mu ne wa takaasuru fil amwaali wal awlaad, ba dem dugg ci biir bàmmeel ci alhaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabir. Kon doomu aadama juróom-ñaar daal da koo topp, fu mu ko topp rek day nekk changement ci moom. Moo tax mu ne walaw anna maa fil ardi, donte woon li nekk ci suuf, min sajaratin ci garab, aqlaamun di xalimba, muy xabar ja. Su ko defee mubtada mu aqar, maanaam ak maanaam xabari muqaddam la. Wal baxru, te mbir moomu géej gi, yamudduhu dana tëbb ko, min baadihi aji nekk la ci gannaawam, sab'atu abhurin, juróom-ñaari géej. Lii lépp buñ ko dajale woon, géej lépp di daa, garab yépp di xalimba, mbindeef yépp di bindkat, maa nafidat du jeex kalimaatullaahi, xam-xamu Yàlla yi. Inna Allaha naka Yàlla asiisun ko not la ci nguuram, xakiimun tamit ku xereñe la de. Léegi nag bi Yàlla waxee lii, moom Yàlla li lay xamal xereñam gaak xikmatoom nga, mu ne maa xalqukum, déet seen ak bind, wala baxsukum ak seen ak dekki, illa ka nafsi, lu dul mel ni ki lu mel ni bindu benn bindu bakkan, waaye datin bay benn. Inna Allaha naka Yàlla samiun aji dégg la wax yi, basirun aji xam la jëf yi de. Kon Yàlla dañ koo laaj ne ko waaw yow yonantu bi, mbindee fi nu ñu bëree, bu leen Yàlla rayee bala leen a bindaat, ba leen dekkil di leen régler, dana yàgg de. Mu ne leen Yàlla nag tontu ne mbindeef yëpp du ñu leen rayee, ñu nekk ci seen biir bàmmeel, ñu nekk ci yeneen place muy seen bàmmeel, dekki bindul gi ma leen di bindalaat di leen dekkil, mi ngi mel ni ci man ni mu yombee ci waxin, mi ngi mel ni bind benn bakkan. Ni mbindeef yëpp am bind leen, mi ngi mel ni bind benn bakkan. Su ko defee noonu nag da koo waxin rek ci li gën a jege, waaye sax moo gën a yomb loola. Koo xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, dara dara jafewut ko. Beneen bi te mu ne wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar, lu mel noona kooka dara dara jafewut ko. Te ki la sosoon dëgg-dëgg taxoolu la fenn, su la rayee ne mën naa laa bindaat lu gën a gaaw, waroo koo mën a weddi, ndax fi mu jaar ak yow ba nga am moo gën a jafe fi nga fi, maanaam bu lay dekkilaat. Moo tax mu ne maa xalqukum, déet seen ak bind, wala baxsukum ak seen ak dekki, illa ka nafs, lu mel ni ki lu dul mu mel ni bind bakkan, waaye datin bay benn. Inna Allaha naka Yàlla samiun aji dégg la wax yi, waaye ba tey basirun aji xam la jëf yi de. Yàlla moomu alam tara xanaa yëgut sax xam ne anna Allaha naka Yàlla yuuliju dana mu tàbbal lay la guddi fi nahaari ci bëccëg, mu dolleeku di 15 waxtu moom bëccëg ba, wa yuuliju mu tàbbal nahaara bëccëg fi layli ci guddi, mu wàññeeku di 9 waxtu. Wa saxara mu tàggat shamsa jant bi, wal qamara ak weer wi, kullun ñoom ñëpp yajri ña ngay daw ca ful seen fulug ya, ila ajalin jëm ba diir musamman ba de buñ tudd, te mooy tukkeeg àdduna. Ngeen xam ne wa anna Allaha naka Yàlla xabirun ku dañ kumpa la bi maa tamal li ngeen def de. Loolu nag ku ko sa kilifa wax nga war a jàq tahdiid la. Wa mu ne zalika loolu ma tudd nag bi anna Allaha naka Yàlla huwa moom dong alxaqu mooy dëgg gi sax de, wa anna maa yad'uuna daal la nga xam ne ñu ngi koy jaamu min dooni te duhut Yàlla albaatilu mooy neen joo xam ne dafay bàyyeekoo de. Wa anna Allaha naka Yàlla huwa moom dong xasru la alaliyu mooy aji kawe ji ci nguuram, waaye alkabiru mooy aji màgg ja de. Yàlla rek a Yàlla moo am kartanu dugal guddi ci bëccëg te doo xam fan la dencoon bëccëg. Bu léegee mu dugal bëccëg bi ci guddi gi te doo xam fu mu ko dencoon. Léegi-léeg guddi gi lekk ci bëccëg bi ay waxtu, léegi-léeg bëccëg bi tamit lekk ci guddi gi ay waxtu, gën a yàggante bi day am. Am ci réew yoo xam ne ñoom li ñuy nekk ci bëccëg sax moo ëpp fuuf li ñuy nekk ci guddi. Kon loolu lépp kenn ki ko def programme ko moom ki mën a moom benn séddale ko ñëpp séddu ci benn bi te terewul benn di benn, kooka rek mooy Yàlla. Boo seetee tey nga jàppoon bisu tey bii nga ne mooy talaata, foo dem ci àdduna bi ñu ngi talaata wu ci talaataay talaata ji te terewul talaata moom di talaata rek. Boo demee France tey la talaata, Amérique tey la talaata, boo demee maanaam tamit Arabie Saoudite tey la talaata, te talaata moom benn rek la. Kon Yàlla dong moo am carte na séddale benn mu sédd ko ñëpp, kenn ku ne am ca te kenn ëppalewut te sa morom. Kon ki mel noonu dëgg liñ cay déggee xulaasatu ba, kookaay ki jara jaamu, kookaay ki jara wéetal, kooka tamit moo jara topp. Waaye koo toppati wala loo toppati lu dul loola, su boobaa maanaam pertement dong la lay jural, ndax li la kii mënal kenn mënalul la ko. Aaya ji tegu ci nag mi ngi wàcc ci ku ñuy tuddee Ikrimatu.
Doomi Abi Jahlin la woon, bokk na ci fukk yi yonent bi setti woon ne fathu Màkka buñ leen fekkee ñi langaamu ci ridooy Kaaba ga sax nañ leen rey ngir jëf yu bon yiñ def. Yonent ba muy dem fathu Màkka tuddoon na ñeenti jigéen ak 10 góor, ne leen seen mbon gi jéggi na dayo, su ngeen leen fekkee ca Kaaba ga ñu langaamu ci rido yi sax rey leen leen. Ñooña Ikrimatu ca la bokkoon. Ñooñu Abdullah ibnu Xantal ci la bokkoon. Moom dafa duggoon ci lislaam ba ci kanam mu murtat. Bi murtatee ngir ak texee di jënd ñaari musicien, fay leen xaalis, ñuy tëgg nit ñuy fecci, ñuy way di xas Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ne kii ñaari jëf yu bon yi mu jëf, xas ma rek doy na bon, jël nit fay ko mu may xas doy na bon, dugg ci lislaam ba ci kanam nga génn ci doy na bon. Kon bu ngeen ko fekkee mu langaamu ci ridoy Kaaba ga sax rey leen ko. Waaye yonentu bi kenn du moom, keroog fatu Màkka mu daw langaamu ci ridoy Kaaba ga lañ ko fekk, moom ñaari waykat yooyu di ñaari musiciens yi, foofu lañ leen fekk ñoom ñett yëpp rey leen. Kon ba ko yonentu bi wax ma nga Madina départ, waaye nam ko waxee woon foofu lañ ko fekk ca ridoy Kaaba ga mu langaamu ca ñu rey ko. Keneen ki mooy Abdullah ibnu Abi Surahim, mbokkam nàmpaaleeg Usmaan ibnul Affan la woon, waaye bokkoon na ci secrétaire yonentu bi daan bind wax yu bu ay wàccaan moo ko doon bind, waaye gis boppam moo ko yàqal. Ndax lu la Yàlla mën a may boo gisee sa bopp yàqule, te saa yoo gisee sa bopp nit ñi dootul la gisati. Moom ci boppam la doon bind wax yu yegg ca aaya jële ca suratul muminuuna fi Yàlla di waxee naan summa ansha'naahu xalqan aaxara. Ba mu bindee ba yegg si foofa mu wax ci làmmiñam ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Yonentu bi ne ko bind ko ci la bokk. Ba mu ko bindee pare mu ne ay man kay dañ may wax yu mbir mi ndekee wax yu rek la, man kay ndekee dañ may wax yonentu laa. Uhiya ilayya fekk walam yuha ilayya shay. Mu ne dañ may wax yu nag daal di daal di murtat nag, gis boppam bàyyeekoo Madina dem Makka. Yonentu bi ne bu fathu Makka jotee bu ngeen ko fa fekkee ci la nga ci ridoy Kaaba ga ray leen ko. Heureusement bi mu ñëwee nag moom tamit ñu fekk ko ci Kaaba gi. Ousmane tamit ku bëgg mbokk la te moom ñoo bokk benn jigéen gu leen nàmpal. Ousmane laaj yonentu bi ne ko dama lay ñaan daal nga rus ma ci moom ma garante ko. Yonentu bi noppi sëgg lu yàgg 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 mu door a wax ne ko waaw. Daal di nag mu wax saaba yi di leen bu ngeen gisee ma noppi bi ma Ousmane laajee te moom Yàlla da ko rus ma rus ko malaaka yi rus ko, kon daal moo dama noppi woon. Li ma ci jublu woon mooy kenn ci yéen gaaw rek njëkkalante ray ko, moo taxoon ma noppi distance boobu. Ba mu ko waxee saxaabi yu bi ne ko waaw mënoo ma woon a piis ki say bët ba ma xam loola. Mu ne ko non, ab yonantu du piis ci ay bët, loolu dafa xaraam, nit ku baax sax du piis ci ay bët. Kon maanaam loolu moom moo ko sowee mu gën a tuub nag. Keneen ki mooy Xuwayris, moom ci boppam keroog ba nga xamee ne Fatimatu da doon gàddaay yi ak Umu Kulsoom ñoo bokk benn gëléem gu ñu war, mu tiital gëléem gi nëbbatu, tiital gëléem gi rek gëléem gi daw daane leen ñoom ñaar. Yàlla dogal na moom tamit dañ koo rey, Ali ibnu Abi Talib moo ko fekk foofa ca kii ba rey ko. Kon moom tamit bokkoon na ki ñu yonantu bi setti woon. Keneen ki mooy Hibaar. Hibaar moomu moom dafa tiitaloon gëléem gi Seynabu war, mooy doomi Seyduna Muhammad. Fekk Seynabu mi ngi ëmb nekk jigéen, bi mu ko tiitalee gëléem gi daw, Seynabu daanu mujj avorté. Foofa la jëlee feebar booba sax ba feebar boobu topp ko moo ko yóbbu àllaaxira. Moom tamit dañ koo mujj ñeen dafa nëbbatu ñu ne keroog fathu Makka bi mu paasee Yàlla dimbali ko mu tuub. Du kenn ci nag mooy Ikrimatu, moom dafa dawoon ba yegg ci géej mu dugg ci gaal. Ba mu duggee ci gaal rek, gaal gi dem ba ci digg géej gi rek, ngelaw li commencé vague yi fu nekk nag, maanaam vague yi di ko ñëwee, ñoom ñëpp wóolu ne dañuy suux. Mu tiit nag ne yow Yàlla maa ngi jaayanteeg yow, soo ma musalee ci géej gi ba deewuma ci, wallahi danaa sukk ci kanam Sayyiduna Muhammad tuub dugg ci lislaam. Yàlla ba muy wax loola ngelaw la dal. Après nag ba mu wàccee ca tefes ga nag ci la dem sukk ci kanam yonantu bi jéggalu ko lu paase lu ñaaw lam defoon, bu ko defee dugg ci lislaam. Te al islaamu yajubu maa qablahu, lislaam boo ci duggee lu bon la nga defoon lépp loolu maanaam da koy màbbu. Kon fii li mu bëgg a wax rek, am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu jàqee rek delloo seen bopp ci Yàlla, waaye bu njàqare ga dàqoo rek ñu delluwaat ci lañ dellu woon. Ñi miin dugg avion, loo am am fit, bu avion bi décollé rek ñëpp tiit, kenn dootul yëngatooti, kenn du wax ak sa morom. Waaye bu demee nag ba tegu fi mu war a tegu rek nag ñu commencé servi ñam yi nag, waxtaan ba commencé. Bu demee bay wàccaat tamit ñëpp jàqaat fekk ba muy dalee. Ñaareel sax da nga gis bu dalee ñëpp tàccoondoor, ma ne ko ma pilote bi lañ war a tàcc wala Yàlla.
Yàlla mi nga xam ne maa yumsikuhunna illa rahmaan moo téyewoon avion bi ci jaww ji, dara téyewul ko, kon moom dong lañ war a tàccu. Waaye itam boo nekkee ci géej gi, léeg-léeg dana toll moment boo xam ne ñëpp ay jàq. Kon nag li am solo, soo jàqee dellul ci Yàlla, soo nekkee ci sécurité tamit dellul ci Yàlla. Boo ko defee rek am jàmm. Waaye boo jàqee làqu ci Yàlla, bu safaan ba amee nga wan Yàlla gannaaw, kooku tamit baaxul. Am na ci ñoo xam ne tey bu ñu feebaroon rek commencé julli, commencé def lu baax, commencé lu nekk, waaye bu ñu wéree rek delluwaat ca lu bon lañ nekkoon. Ñenn ñi tamit bu leen Yàlla nattoo rek ñu jàqaat, tàllal seen loxo yi Yàlla, mu benn seen liggéey yàqu, wala ñu dàq leen, wala ki ñu doon liggéeyam ñu mujj am problème, fu ne rek fu nekk dañ fa dem. Waaye bu mbir ma jagaatee rek ba mel na melaatoon ñu fàttewaat Yàlla. Kon loolu ku ko def yaa ngi yore melow xéeféer yi, ndax ñoom li ñuy buñ jàqaan rek li ñuy bon bon dañ dellu ci Yàlla, waaye bu leen Yàlla mayee sécurité rek ñu jàmbuwaat ko. Kon nit ki fu ngeen toll, fu ñu toll, nañuy fexe di dellu suñ bopp ci Yàlla. Loolu mooy li am jolo, moom lay wax nii. Moo tax mu ne ko alam tara, xanaa yëggul sa xam ne anal fulka, naka gaal yi, tajri, danañu daw, fil bahri, ci géej gi, bi ni'matillaahi, ànd ak xéewale Yàlla yi. Seen bagage yëpp yéen a ngi ko teg ci biir gaal yi, ci biir féeri yi, ci biir avion yi, ci biir bateau yi, mu leen ko yóbbul. Lii lépp lu yurikum, ngir na wan leen, min ayaati, ci lenn ci kawtéefam. Kawtéefu Yàlla yi mënu leen koo gis, minam tabid la. Yàlla ne inna fi zalika, naka nekk na ca loolu, li ayatin, ay kawtéef, li kulli sabaarin, ñeel képp kuy muñaa kon ba bàyyi mooy Yàlla, shakurin, kay santaakoon ba topp Yàlla. Waaye ñu mel ni ñaareel wa iza ghashiyahum, nde muur na leen, mawjun, duus, ka xulali, maanaam duus yoo xam ne dafa mel ni ki ay montagne yuñ takk ndeeral. Daaw ñu xoo laaha Yàlla, muxlisiina, mbir muñ ko muxlisiina, mbir muñ koy way sellaloo ñeel ko diina ji. Waaye falammaa najaahum, ba nga xam ne musal na leen, ilal bari, bañ yegg ca jéeri ja, fa minhum, am na ca ñoom, muqtasidun, koo xam ne dafa jub ba mel ne Ikrimatu. Am ci ñoom nag ñoo xam ne dañoo jeng. Waaye wa maa yashhadu, du weddi, bi ayatinaa, suñ kawtéefile, illa kullu xattaarin, lu dul képp kuy xoraa kon, kafuurin, kay weddi haa kon de. Képp kuy weddi haa kon xéewali Yàlla yi, nekk ab xorkat rek, mooy koo xam ne bu jàqee daw làqu ji Yàlla, bu demee ba njàqareem nga tamit, maanaam wan ko gannaaw, maanaam mu jàmbuwaat Yàlla dem ci saytaane. Te loolu dafa bëri fu mu ne nii ci suñu réew mi, ñu bëree bëri bu dëj amoon, jigéen goo dajee mi ngi muuru, yore kurus, commencé di kocc koccal. Waaye nag bu dëj bay dem, ñu ne bisab saraxal ba, ñoom ñëpp fàtte nañ kurus ya, ña nga mujj maanaam maay seen wey, peinture seen xar-xaram yi, kenn ku ci nekk yore saak, sañse, nekk foofa di wax waxi àdduna, di wax waxi àdduna, nekk fa di wane wane puukarewu. Waat naa ci Yàlla, bu leen fa julli fekkoon sax ñu bëri duñ dem julli ji. Te pourtant ki leen fi tax a dagale mooy ku dee. Te ba muy dee ñu wax leen ko, ñëpp jàq nañ, commencé ñaan, muuru, nekk ci jàqare. Waaye bu loola xasee passé rek, ñi delluwaat ca lañ nekkoon. Kon loolu lu bëree bëri la. Loolu nag ku koy def rek wér na nga vérifier sa ngëm. Waaye nit ku nekk da ngay war a nekk, bu neexee nga ànd ak Yàlla, bu naqaree nga ànd ak Yàlla. Waaye bu neexee nga jàmbu Yàlla, bu naqaree nga ànd ak seytaane, kooku baaxut. Xam nga tey ñu ci bëri tey buñ ne céet la, muy bisa bànneex, dañuy jàmbu Yàlla, dem ànd ak seytaane, baare koñ bi, indi musique yi ñuy fecc, di bànneexu, di wax lu nekk. Buñ ne ngénte ni doom jafee, Yàlla xéewal la ko, nga jàmbu Yàlla, ànd ak seytaane, di fecci, bànneexal sa bakkan ba mu neex. Waaye buñ ne dëj rek nag nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, delluwaat nag ca Yàlla. Waaye amul ko kenn mësu gis nit dee nga ne tegal musique bi, kenn mësu koo dégg. Dafa naqari, moo tax nga ànd ak Yàlla. Waaye ba mu neexee nag da nga jàmbu Yàlla, dem ànd ak seytaane. May wax toujours nag, takk soxna di ko feccal, am doom di ko feccal, doom jooju bu màggee fecc rek lay man. Fecc yu bëri loolu rek moo ko waral. Fecc mu bëri mi loolu rek, xale bu ci am 5 at fecc rek. Comme foofu nga jaar dafa bëri ci wàll woowu. Waaye nag su fekkoon da ngay takk soxna, def la Yonent bi defoon keroog bañ ko jébbalee Sayyidatuna Aïcha, mu jàpp njàpp lu bees takk, Aïcha jàpp, ñu fanaanoo naafila ba bër set. Doom ñëw, xéewal ya tamit noona, mu santee ko Yàlla, wane na bëri na sama morom Yonent yi ma jiitoon amuñ doom, waaye Yàlla may la doom ni mu jafee, amoo dara loo njukkal Yàlla lu ne damay fecc. Xam nga ne loolu baaxut. Su ko defee aaya ji nag bi ñuy wax ak yéeféer yi, wane ne yowmal qiyaam lenn rek moo fay jariñ, mooy jëf ju baax. Mbooleem wasaa'il yi benn wasilatu moo fay des, mooy jëf ju baax rek, amalu saalix. Waaye ne damay làqu ci sama baay du fa jariñ, damay làqu sama doom du fa jariñ, damay làqu ci sama sëriñ du fa jariñ, damay làqu ci sama yonantu du fa jariñ, su fekkee ne baaxuloo. Waaye nag boo baaxee, góorgóorlu ci sa mbaax, waaye am na loo manqué le, Yàlla mën na laa baaxee, làq la ci sa gannaaw yonantu mu ramu la.
Mën na laa baaxe làq la ci gannaaw sëriñ mu ramm la, mën na laa baaxe làq la ci gannaaw malaaka mu ramm la. Ndax yonentu bi kat saxal na ramm ne yasfau axyaar yi min baadi, gannaaw bi ma ramee ba pare sama tànnee fu xeet yi danañ ramm. Waaye nag ramm moom ku def dara lañ koy defal. Koo xam ne gëmoo Yàlla, doo julli, doo def lu baax ba dee yaakaar ku la ramm, sëriñ mënu ci dara, ab yonentu mënu ci dara, ab wëllu yu mënu ci dara. Ku def dara lañ mën a dimbale, waaye ku deful dara kenn mënu laa defal dara. Moom lay wax ci lii nag ci yéeféer yi. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ittaqu, na ngeen wéetal rabbukum seen borom, wax saw ngeen ragal yow man bis bopp laa yajzi du fa jariñ waalidun waajur, waajuru xéeféer la ca namm, an wala di ca doomi xéeféeram ja, du ko fa jariñ dara, mu xasaf mafool ma. Waaye wala mawludul ca kenn ku ñu jur muy doom ji, du fa jariñ huwa moom jaasin muy aji jariñ, jaasin muy aji jot an walidi ci waajuru xéeféeram wa, du ko fa jariñ shay an dara. Inna wa'da laahi, naka dëxal ak Yàlla bi xaqun lu dëgg la, ne moom loola mu dëxal dana ko def, mooy bis ba dana ñëw, lam dige ca bis ba dana ñëw. Kon nag falaa taxuranakum, bu mu leen xor, alxayaatu dund bi dunyaa bu jege bi, wala yaxuranakum, bu mu leen xor, billaahi ci Yàlla, alxaruuru xoraakon bi di Iblis, ci turam Yàlla bokk muy seytaan. Su ko defee nag mu ne kon liggéeyal leen bis bii nga xam ne bakkanab xéeféer du fa jariñ moromam ma dara, waaye nag bakkanab jullit dana fa jariñ moromam ma. Boo nekkoon waajur góorgóorlu ci jaamu Yàlla, sa doom yi tamit topp la ca, waaye fa nga yegg ci daraja yegguñ fa, Yàlla mën na leen a yéega ci sa daraja. Yow tamit boo yaafusee, sa doom yi gën laa farlu, man loo mënut ba yegg foo yegg fuñ foo yeggut, soo lëgee mën nañ laa yéege ci sa darajaay doom yi. Alquran wax na ko: walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Waaye nag koo xam ne ab xéeféer nga, yow sa doom di yéeféer, yéen ñaar seen ñaari bakkan yi duñ jariñante ci dara, ñoom ñëpp safara, kenn du leen mën a ramu. Kon nag boo toppee sëriñ bëgg mu ramu la, lam doon def def ca la nga man, la muy tere nga bàyyi ko. Boo lëgee fa mu yegg boo fa yeggut, Yàlla yéege la ci maqaamam ba. Boo toppee yonentu bëgg mu ramu la, la muy digle def ko, boo lëgee fa mu yegg boo fa yeggut, Yàlla yéege la ca maqaamam ba. Soo amee baay muy waajur, la muy def mënoo ko, la muy digle digal def ko la nga ca man, boo lëgee bu ko Yàlla dugalee aljaana mu yéege la ci maqaamam bi. Waaye toog rek nag defoo dara, jël sa lépp bëgg koo wéer ci nit tamit du sotti. Nit ñi coow rek te bëri, te coow li fii ci kaw àdduna bi la. Waaye tey kenn ku nekk ñun sa mbiram àdduna, sa baay doyut la ci, amul kenn ku la ci doy. Leen lu nekk yaay dem di ko taxawee, amul kenn kuy taxaw añ jot nga ne paa bi añ na kon jarut may añ, foog nga lekk. Doo wax ne paa bi lekk naan naan na taxawal ma du ma naan, waaye kay da ngay naan ca la nga man, lekk ca la nga man. Soo lëgee tamit loolu la Yàlla bëgg ñuy def. Lu baax li ñu suñu gaa yu baax yi di digal nañ ko def, la ñu tere ñu bàyyi ko. Boo lëgee fa ñu yegg buñ fa mënta yegg, Yàlla yéegi ñu seen maqaama. Su ko defee loolu boo amee rek mooy mën a am ci jàmm, jàmm mën a am. Waaye toog nag lu la neex nga nekk ca naan lii laa bëgg tuma, boo lëgee tamit du sotti. Mag ñi xëy nañu te demaguñu yowmal qiyaam. Mag ñëpp góorgóorlu nañu ba tabaxal ñuy jumaa, góorgóorlu ba taalifal ñuy téere. Ku la tabaxal jumaa julliloo na la, ku la taalifal téere jàngaloo na la, ku la jàngaloo julliloo la nag bu yowmal qiyaam kooka xëy na la te fekk layoogu leen. Kon nag li ci des rek mooy góorgóorlu. Aaya jii may tëjee nag muy bopp saar wi, benn yéeféer bu gàtt xel buñ daan tuddee Xaaris ibnu Omar. Xaaris ibnu Omar moo ñëw ci yonent bi ne ko dama lay laaj juróomi laaj. Xam nga ñaari laaj a gën a naqaree tontu. Laaj ku xamul dara, ku xamul dara bu la laajee ñaareel doo mën a tontu. Ku xam tamit di la jéem a jam ca ruq-ruq ya, bu la laajee ñaareel doo mën a tontu, ndax lépp kenn mënu koo teewlu, mën nga koo xam sax fàtte ko. Lii nag mooy laaju ku xamul dara. Mu ñëw ci yonent bi ne ko juróomi laaj laa lay laaj. Bi ci njëkk mooy kañ la bis penc yi taxaw. Ñaareel bi tamit dama amoon baykat laa, jël naa sama jiw yëpp dugal ko ci suuf si, kañ la Yàlla ji taw. Beneen bi mooy sama soxna dama ko bàyyi mi ngi ëmb, dama lay laaj ban doom la ëmb, góor la wala jigéen la. Beneen bi mooy programme bi ma amoon démb doon ko liggéey xam naa ko, lan mooy sama programme suba, lu ma war a liggéey suba. Beneen bi mooy maa ngi ni di dund ak yow, fi ma juddoo xam naa ko, mais fan laay deeyee, ban suuf laay deeyee. Xam nga juróomi laaj yi du laaju dara. Ba mu ko laajee yonantu bi nag, Yàlla tontul yonantu bi. Yii la ñu tuddee mafatihul xaybi, mafatihul xaybi xamsun, caabi xaybu yi nga xam ne Yàllaa ko tëj daataarloo xam ko. Buxaari yi nee na juróom la yonantu bee ko wax. Juróom yooya mooy taxaw ak bis penc kan la, li jigéen ñi ëmb lan la, nan lay tawee, fu muy taw, programme bakkan yi suba wala déwén, Ak bakkan bu ne tey bu Sénégal nekkee sa nationalité, fan ngay dee? Ci géej ngay dee wala ci jéeri wala ci jaww ji wala ci safara? Fan moo war a nekk sa bàmmeel? Kooku Yàllaa ko xam. Juróom yii nag la Yàlla di wax si nii. Lii nag dàquwante xam ak Yàlla ga muy xayboom ga, mën naa am ñum ca yërëm. Am nañ ci Yàlla baaxee ba mu ne alimul xaybi wa shahada, wax na ne falaa yuzhiru ala xaybihi ahada, mu ne illa man irtada min rasulin, lu dul ñoo xam ne gërëm na leen. Kon am na ci ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen ba am lu mu leen yëral ca xaybu ga, kooku yonent bi ci la bokk. Waaye tamit ña toppoon yoonam wàccuñ ko, am na ci ñu ca Yàlla yëral. Xam nga wax na ne jigéen gi lu mu ëmb xamuñu ko. Abubakar Siddiq ba mu demee fële ca Madinatul Munawwara, yonent bi dafa tànnoon 45 ci muhaajiriina yi, tànn 45 ci waa Lansaar, séexale leen ne diw diwee sa njaatige. Zayd ibnu Xaarija wala Xaarijatu ibnu Saydin, moom la Abubakar séexale woon nag, moom la yonent bi séexale woon ak Abubakar, mu nekk njaatigeem ci lépp rek. Ñooñu booba yeggoon nañ ci ku ci am ñaari tool jël sa benn tool bi may ko ki la yonent bi séexale, ku ci am ñaari kër noona, ku ci am ñaari mbubb noona. Hittewoo woon nañ ba ku ci am ñaari soxna sax bëgg a fase kenn ka, bu jàppee yedd keneen ka takk ko, Yàlla ne ëpp na nag. Ñoom la Yàlla tagg ne walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Kon loola mbaax mënu koo paase. Su ko defee nag bintu Xaarija mooma, maanaam Xaarijatu bnu Saydin doomam ñu ko tuddee bintu Xaarija, dafa ëmboon. Abubakar toog ne Yàlla xamal na ma ne soxna si jigéen la ëmb. Kon kooku ci xay bu Yàlla ga la ko Yàlla yëralee. Demeet ñu fiy wax lu ñëwagul te bu ñëwee dëppoog nañ koy wax, boo ko doon wax du jeex. Ñooñu ñëpp tamit Yàlla moo leen ko xamal. Yàlla moo am rek lu mu leen ca yëral, waaye duhul lépp. Yàlla sax ci yërëm googu da yëral na ci tey ci avancé xam-xam. Xam nga tey xam-xam yegg na ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa aaju ci wàllu falak, muy falaki yu na yi, am nañ seeni tegtal yu ñuy def ba ne suba Yàlla ji dana taw. Léeg-léeg mu tombe, léeg-léeg mu ñàkk a tombe, te loolu danay bëri lu muy am. Tamit ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci wàllu médecine avancé na tey ba jigéen gi dinay toll foo xam ne 4 weer jëm kaw, bu ko waaji dëppee appareil bi rek ne la góor la ëmb wala jigéen. Loolu tamit maanaam lépp xam-xam ak Yàlla bu mu leen yëral la. Demeet demeet ba yegg foofa nag. Waaye nag fi Yàlla nag yegg fa fu kenn yëggut, mooy avant ñaari toqantal mën wi di jaxasoo la Yàlla xam góor lay doon wala jigéen. Foofa tamit la Yàlla xam ndaw si ndax ëmb bi dana mat wala du mat. Foofu lay xamee tamit maanaam xam fekk xam na ko ku gudd, ku yaatu wërsëg wala ku xat lay doon, ku ñaaw lay doon wala ku rafet, ku gàtt fan wala ku gudd fan, lépp fekk Yàlla xam na ko ba programme ko. Ba mu demee nag ba mu am 40, muy 120 fan, mu door a yebal malaaka mi mu ñëw nag bind firndeel loola ci biiru yaay gi ca nenne ba te yaay gi sax yëgut ko. Programme wërsëg wa, ñu programme fan ba, programme rafetaay ba ak ñaawaay ba, jafe-jafe ya muy dund lépp ñu programme ko foofa. Su ko defee nag mu door faa nekk 9 weer wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew, soxna sa door di mucc. Su ko defee kon nag mafatihul xaybi mooy xamsun yi nga xam ne moom la yéeféer bi laaj yonantu bi, Yàlla di ko tontul Seyduna Muhammad, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa indahu, aji nekk la fa moom, wala nga ne inna Allaha, naka Yàlla, indahu, aji nekk la fa moom, ilmu saati, xam ak bis penc. Bis penc kañ lay taxaw ak na muy taxawee, Yàlla dong moo ko xam. Moo tax sax bi Jibril ñëwee di ko laaj yonantu bi, yonantu bi ne ko ki nga koy laaj, yow mi koy laaj ëppul la ci xam-xam. Jox ko ci nag ay mandarga yu bëree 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 bëri, yooya yu bëree bëree bëri la. Mandarga yooya bokk na ca doom tey bu demee ba xilif waajuram ya, te loola bëri na léegi, ndax léeg-léeg Yàlla may doom ndomba tànk wala mu may ko daraja wala mu may ko xam-xam wala mu may ko alal joo xam ne waajur ya ko meññ amuñ ko woon. Mu mujj fu mel ni kàddoom dong la ñuy déglu, moo leen xilif. Fu mu leen yónni ñu dem, lu mu leen doxloo ñu dox ko. Mu ne bokk na ci tamit bu àdduna demee ba nit ñi di wàññi di yónni seen waajur yi, bis bu demee ba jamono toll ci nit ñi yónni seen baay yi, seen yaay yi, àddunaa nga bëgg a tukki, yegg nañ ca. Te yaakaar naa ñu bëree bëri Yàlla jox leen wërsëg, rawatina ñu nekk ca moodu moodu ya, ñi ñuy yónni bëri na de, ñi ñuy yónni fii ci réew mi bëri na de. Léeg-léeg nga yónni ci kenn mu sawar ci lool, waaw grand bi moom ma wëddee mun naa ko doxal nangam ak nangam, sawar ci lool. Su ko defee kon loolu lépp mandargaam bis penc la. Mu ne ko tamit bokk na ca mandarga ya, ñu gënoon a ñàkk buñ daan dox rafle ba amuñu dàll di fàndaañu, amuñu yére yuñ sol, suñ demee ba ñuy sutlante ay étage, étage boo wax ne diwa ko moom, te boo ko dàqee démb amul dara, Moom foofu buñ fa yeggee àdduna baa ngi bëgg a tukki. Tey li fi nekk tey ñi gënoon a ñàkk ñoo ko moom. Kon yooyu yëpp ay junj la yonent bi junjoon. Su ko defee nag loola yëpp yu ci bëri mën naa wax ne teg nañ ci suñ bët. Su ko defee kon loolu nag lay wax ci nii ne kon ci wàllu woowu moo tax benn waay, waaye li am solo xam kañ lay bis penc taxaw xamul solo. Xam nga li am solo mooy lan nga préparé bis penc. Moo tax waa ji bi ñëwee ci yonent bi ne ko mataa taqumu saa, kañ la bis penc taxaw? Yonent bi ne ko lan nga préparé bis penc moom mu ngay wax li kañ lay taxaw. Dama nga jaamu ji Yàlla, kon préparé ko la nga lañ lay laaj moo ëpp solo. Waaye teel a bëgg a dem te yow ba li ngay dem buñ la laajee mënoo koo waree, amul solo. Ne damaa bëgg a tukki dem bitim réew, taw boo demee war a def formalité, dossier yi ñu war a laaj pour nga war a dugg ci avion bi amoo ko, kon bul yàkkamtee tukki, xaaral ba dajale dossier yi door a mën a dem. Kon laaj bis penc kañ lay ñëw dafa gaaw ak dafa yéex bu ci sa yoon ne, fexe la nekk ci li Yàlla digle rek, bàyyi ay tere moo ci ëpp solo. Moo tax mu ne inna Allaha naka Yàlla indahu nekk na fa moom ilmu saati xam ak bis penc kañ la moo ko xam. Moom Yàlla moom tamit nekk na fa moom wa yunazzilu mooy wàccee alxaysa taw bi. Xaysu mooy matar waaye duñ benn. Xaysu taw bu baax rek ëmb yiw di xettali nit ñi, gàncax yay naat, bàyyi ma ya am luñ lekk lañ koy wax. Matar nag lu ne nga ca, mën naa nekk taw buy yàq daane néeg ya, taw buy faagaagal dënn yay daanu nit ñay dee mën na caa nekk. Waaye xaysu bu ko ara waxee rek taw la boo xam ne léppam yiw la. Mu ne tamit moom Yàlla moomu wa yunazzilu mooy wàccee alxaysa taw bi, wa ya'lamu moo xam maa fil arxaam li nekk ci biir ruxum yi, góor laag jigéen laa mat naag matut yépp moo ko xam. Wa maa tadri xamut nafsun bakkan maaza taksibu an lan lay fàggu xaddan ëllëg. Yàlla xam ñun ñii kenn ku ne luy sa programme ëllëg. Man ngaa yéene wax ba tëral ko suba Yàlla soppi ko. Ñaataa fi xëy ne damay xëy war a def nangam ca magasin ba, xëy rek suba teel téléphone bi sonné ñu ne la sa diw dee na, ku la jege, sa programme yàqu te bi ngay tëdd tëddaale woo woon loola, wala diw feebar na nangam ak nangam. Kon kenn ku ne lii sa programme mu ëllëg su la neexee tëral ko ba bind ko, waaye na muy doxee ëllëg Yàlla rek koo xam. Man ngaa tëral rek kay Yàlla màbbu loola lépp. Kon nag moo tax mu ne moo xam maaza taksibu lan lay fàggu xaddan ëllëg. Wa maa tadri xamut nafsun bakkan bi ay ardin bu mu ci suuf tamuutu lay deexee. Sañ ngaa wax ne man Sénégal laa juddoo, waaye mënoo wax ne ci lay deexee. Man ngaa dem am foo liggéey dee fa, man ngaa dem am foo tukki dee fa, man ngaa dem leneen ak leneen tamit dee ci ndox mi, wala nga dee ci safara si, wala nga dee ci leneen ak leneen. Kon nit ku ne fu muy dee Yàlla ko xam. Inna Allaha naka Yàlla moomu nag alimun mooy aji xam lépp, xabirun mooy ki dañ kumpa ci lépp, dara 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 maanaam na buwut ci moom. Su ko defee kon nag Yàlla mi xam lii, bu ko defee nañ góorgóorlu ci topp ko, def ndigleem yi, bu ko defee góorgóorlu tamit bàyyi ay tereem yi. Su ëllëgee lam ñu dëxal yépp ñu mën koo jot, li nga xam ne moom la ñu tëkku lépp tamit ñu mën cee mucc. Ku bëgg a jot ci liñ la digal, ci liñ la dëxal, da ngaa war a def liñ la digal, waaye ku fi bàyyi liñ la digal doo mën a jot ci liñ la dëxal. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mi ngi mel ni kon saar wi foofu lay jeexee, tombeeg tamit tabaarakallaahu émission bi di jeexee fii. Lépp luñ wax ci saar wi ci njuumte, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Luñ ci xam, Yàlla nañu Yàlla may ñi mën koo jëfee, te Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci ni mu toll, bañ ñu koo nangulee ci ñun ci ñun toll. Moo xam ñun ñu xeebu ñu koy wax te réer lool, ak ñu koy wax ak ñu ñuy déglu, fu ñu mun di nekk ci àdduna bi,